Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi di njëggal, mujj gi di ak ngoreel ci safara. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yërëm ñu te jéggal ñu te nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi ñu ciy def te fulal ñu ko. Dellusiwaat nañu ak yéen ci seen fukkeelu jataay ak ñeent ci jataay xam-xam yi nga xam ne moom la daayiratu Muxaddamatul Xidma di àndek yéen ci weeru koor gi fii ci jumaay Tuuba, ni ñu ko tàmbale woon ci njëlbeenu weer wi ba tey di 14 fan ci weer wi. Jataayu tey bi nag ñu fas yéene cee waxtaane tomb bu am solo, te ni ngeen ko gise woon ci programme bi mooy alxadaau fil islaami ahkaamun wa athaar, tëralinu àtte ci lislaam ak jeexital yi mu mën a def ci nit ki wala ci société bi. Loolu mooy tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey. Li tax ñu tànn tomb bi it xëy na du ump ñu bari, mooy fi àddina bi toll ci injustice, maanaam ñàkk a yemale ci wàllu àtte. Réew yu bari di ko dund, ñenn ci réew mi di ko dund. Loolu kon jar nañu dellusiwaat njàngaleem lislaam, jàngaat lan mooy àtte ak ban jeexital la mën a def bu jubee, bu dee àtte bu jub bu maandu, waaye itam bu maandu itam yan jeexital la mën a def ci société bi. Loolu yaakaar naa ne tomb bu jara waxtaane la. Ñu fas yéene cee ànd ak nag Sëriñ Cheikh Mbacke Niang. Sëriñ Cheikh Mbacke Niang di jàngalekat, di gëstukat, ku miin jataay yi miin ko, ndax at mu jot bokk na ci ñi àndal ci jataay yi xam-xam yi. Muy jàngalekat, di gëstukat, di inspecteur de l'enseignement arabe fii ci fee ci diwaanu Njaareem, di doomi dëkk bi, koo xam ne itam ab gëstoom ci lislaam ak ci yoon wi, rawatina ci tomb bii ñuy waxtaanee, ku ci xóotal ab gëstu la. Loolu mooy sababu ñu tànn ko ngir mu war a ànd ak ñun ci tomb boobu. Kon duñu def lu dul njëkkanteeg waxtu wi, jébbal ko kàddu gi, mu fas yéene waxtaan ak ñun ci tomb boobu. Buñ ko dégloo dana xaaj tomb bi juróom-ñetti wala juróom-benni xaaj. Bu ci njëkk bi dana xamle lan mooy àtte. Ci tomb bu njëkk bi dana xamle lan mooy dégginu àtte, àtte buñ ko waxee mooy lan. Ñaareelu tomb bi dana wax solo si mu am, àtte solo si mu am te doon lu mënta ñàkk. Dana wax itam yan charte lañu war a tànne ab àttekat, yan charte mooy daje ci nit ki mu doog a mat ab àttekat. Waaye itam dana wax cëslaay yi nga xam ne moom la àtte am ci lislaam. Dana wax itam indépendance bi nga xam ne moom la àttekat bi war a am, muy moom gi boppam, moom boppam gi nga xam ne moom la àttekat bi war a am. Waaye dina wax itam jeexital yi nga xam ne àtte bu maandu mën na koo am ci nit ki wala mu amal ko société bi. Ci tënk daal, juróom benn tomb yooyu ak li muy tëjee, ndénkaane yi muy tëjee, mooy yi nga xam ne moom la fas yéenee faram-fàcce ci biir thème bi. Kon Serigne Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dalal la, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal la tawfiix te ubbi sa dënn, ñu jébbal la kàddu gi nga tabbi ci biir tomb bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sëriñ Ablaye, ñoo ngi rafetlu kàddu gi bu baax, di la nuyu, di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew, mbokki jullit yi yi ànd ak ñun jotaay bi ci teewaay ak yi ànd ak ñun jotaay bi ci jaarale ko ci buumu jokkoo bi. Ñuy ndokkeel kilifa yépp, jullit yépp ci weer wu tedd wi di weeru koor.
Ci sant Yàlla bu baax mi ñu may ñu fekke ko, fekke woon daaw, fekke waat ren, ca am ñu wuute, ca seen ak yaafus taxut ñu wuute, waaye coob rek Yàlla la, ñii wuute ñi fekke, bi ñu fekkee tamit ñu tal. Kon kooku ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan mu nangul ñi li jot a weesu, ca li des mu may ñu ñu eggale ko ci tal, ci jaamu Yàlla gu sell cam nangul ñu ko. Ziyaara bi ak nuyoo bi ñu ci jiital kilifa dëkk bi di jëwriñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñuy ñaan Yàlla yàggal ko fi ca wéral cër yi, eggale naal yi cam ànd kook mboolem taalibe yi. Di rafetlu bu baax a baax tamit liggéeyu daayira bi niñ ko baaxoo di rafetloo rek ci taxawaay yu muy am ci jamono yépp, ci taxawu barab bu sell bi ci biir dëkk bi nga xam ne yaakaar yi ñu bari ci doomu sénégalais yi lañ ak ñeneen ñu dul ñoom. Taxawaay bu ama am solo, rawatina ci weeru koor wi, jooyal ko ci dundal xel yi ak jëmm yi, dundal yaram yi ci ay bernde, waaye dundal xel yi ak xol yi tamit ci ay waxtaan ak i ubbee. Te loolu mooy nit liñ mën a laal muy yaram wi ak liñ mënta laal ñu di ko tudde ruux wala xel wala xol lu mu ci mën di doon. Kon loolu ñoo ngi leen koy seedeel sunu rafetlu liggéey bi, di ko jaarale ci seen loxo mu egg ci njiit li di sunu mag Sëriñ Afia Bousso. Li ngeen ñu santoon ni nga ko waxee rek, ñu weccante ci xalaat mbokk yi, mi ngi jëm ci tëriliinu àtte ci lislaam. Muy tomb yooyu nga wax ci lañ ko fas yéenee tënk incha allah. Muy tomb bu ama am solo boo xam ne tamit warees na koy faral di waxtaane ngir tolluwaayu àdduna bi jamono ji, ci jublu gu nit ñi jublu aw wut alal, ci jublu gu nit ñi jublu li ñuy wax ay liberté, mooy ay sañ-sañ ak yeneen ak yeneen. Warees na ko waxtaane tamit jamono ji ci sunum réew, ndax xam ngeen ni lu matatut at bu ci Yàlla àndee am na ay jongante muy ay vote, askan wi war a tànnaat ku ko war a ku mu war a dénk ay mbiram ci at yi ñëw. Loolu it doon tolluwaay boo xamante ni mat naa gàttandu ci ay leerale ki waxtaan, mat naa gàttandu tamit ci ay ñaan, ndax ay réew egg nañ ci ca génnuñ ca jàmm. Sénégal nag ba fii ñu toll, Yàlla mi ngi ñuy suturaal di ñu musal, jamono bu nekk ñu cay egg di ca génn ci bopp bu sedd. Kon it noonu rek lañ war di wëy di ñaan, war di wëy tamit di jaar ci yoon woo xamante ni moo ñuy jàppandal buñ ca eggeek jàmm mu mën a sedd guyu demee niñ ko bëggee ci anam bu gën ci réew mi. Looloo tax bu ngeen tànnee tomb bu mel nii ci jamono yi dana am solo lool, ak yeneeni mbir yu tax tamit ñu war koo tànn, xëy na danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Ñuy wax ne rek lislaam mooy ashariatul islamiya, diine la joo xamante ni ci Yàlla la jóge, saxal ay àq ak yelleef, saxal ay warteef, rëdd aw yoon ni nii lañ ciy jaare, fii lañ war a jaar, nii lañ war a sàmme àq yi ak yelleef yi ngir dimbalante am ci diggante nit ñi, dund ci jàmm am ak dal am. Waaye tamit diine la joo xamante ni ci biir àq yooyu ak yelleef yi daf cee am àq yoo xam ne ñépp a ko bokk, am yoo xam ne jëmm yi ñoo ko moom, muy li ñuy wax intérêt général ak intérêt personnel. Yooyu it doon ay mbir yoo xamante ni léeg-léeg fi bii tàmbalee ak fa bële yam dafay duggante ba ku amut ak ràññee mën naa jéggi fi mu war a yam dugg ci àq keneen wala àq ñeneen. Boo ci dollee nag ni doomu aadama Yàlla da koo bind muy bëgg boppam, mu ràññee ko ci bëgg boppam, di xeeb li muy am, di xool li ci loxoy doomu aadama yi. Ku mel noonu Jéggi frontière, jéggi rëdd wi da koy yomb, di tooñ da koy yomb, jéem a jël li ci loxo yeneen ñi dolli ko ci moomeelam da koy yomb. Yooyoo tax nag lislaam, Yàlla mi dara umpul, moom mi sàkk lépp, moo wàcce lii nag ngir nekkeen wi doomu aadama yi nekk ci jàmm. Mu tax mu sàkku ci ñoom ñu amal ak maandu, tasaare ko, aar àq yeeg yelleef yi, aar bakkan yi, aar jëmm yeeg moomeel yi, sàmm nit ki ci léppam ci loo xam ne àqam la, waaye tamit ngir askan wi mën a amuk dal, aw yiw ak jàmm tasaaroo fi. Looloo tax nag mu indi àtte. Àtte nag xëy na delluwaay yi wuute yi dana tax xamle bi di wuute, waaye bu dee ci lislaam daal nga xam ni mooy sababu jotaay bi, mën nañoo wax ni rek mooy nit kuñ jox sañ-sañ ci mu wax àtteb Yàlla ci mbir yi, ci anam boo xam ne bu ko waxee ba noppi nag dañ ko war a jëfe, ci anam boo xam ne bu ko waxee ba noppi dañ ko war a jëfe. Al ixbaaru an xukmin shar'iyyin ala sabilil ilzam mooy taqale wala atte nit ñi ci li dox seen diggante ci ak ñàkk déggoo ak wuute. Foofu nag ñu war a tàqale diggante atte ak diggante fatwa, mooy ubbee. Bu dee fatwa ubbee moom boroom xam-xam bi bu joxee xalaatam ba noppi jàpp ni lii mooy àtte bi, kum neex nga def, kum neex nga def leneen lu gën a doy sa xel, loolu mooy fatwa. Waaye bu dee àtte nag, bu ko àttekat ba xasee ba wax ba noppi, jëfe moo cay des ca ñam jëm, nangootut, amatut tànn. Kon buñ bëggee tàqale diggante àtte ak fatwa muy ubbee, daanaka foofu mooy tàqale bi. Ñoom ñaar ñëpp, muy kiy ubbee, kiy borom xam-xam bi ubbee ak àttekat bi àtte, ñoom ñaar ñëpp dañuy wax àtte bi Yàlla ci mbir ma. Waaye bu dee kiy ubbee bu ko waxee ba noppi, taxawaayam jeex na ci, munta forcer kenn ci mu def ko ni ko tey nga def ko wala tey nga bàyyi ko. Waaye ka koy diglu mooy am sañ-sañu tànn, bu ko doyee mu def, bu ko doyut mu bañ ko def. Ndax loolu la ñuy tudde al ijtihaadul fardi yi, mooy góor-góorlu ci génneeb àtte ci koo xam ne nit a ko def, te nit ki ko def amaana yilifu la. Moo tax bu ko defee ba noppi, bu la neexee nga def, bu la doyee, bu la doyut nga bàyyi ko fi, tànn beneen waxi beneen borom xam-xam bu la doy nga jëfe ko. Loolu mooy fatwa, loolu mooy ubbee. Waaye bu dee àtte nag moom, àttekat bi bu xasee ba toog, ñu indi mbir mi ci loxoom, mu jaar fi mu war a jaar fépp ba ne nii la, jëfee rek moo ci des, amatul tànn. Kon loolu dana baax ñu ràññee ñaari mbir yooyu. Àtte tamit fardu kifaaya la ci lislaam. Maanaam xam nga ci lislaam farata yi dafa am ay faratay jëmm. Faratay jëmm mooy farata joo xamante ni kenn mënu cee wuute, kenn mënu cee wuutu kenn, nit ki moo ko mën a defal boppam, kenn mënu ko caa wuutu. Jàpp, kenn mënu maa jàppal man, man maa mën a jàpp, kenn du jàpp sama place. Julli, man maa koy defal sama bopp, kenn mënu ma caa wuutu, kenn mënu maa jullil. Yu mel noonu ak jëf yu ni mel yoo xamante ni kenn mënu la caa wuutu, yow rek yaa ko mën a def, Yàlla nangu ko. Loolu la ñuy wax fardu ayna, mooy faratay jëmm, jëmm ji lay topp. Bu dee fardu kifaaya nag day topp askan wépp lay topp. Mooy ni dañ ne yéen askan wi farataal nañ ci yéen lii, waaye du ci jëmm par jëmm, waaye ci yéen niki mbooloo farataal nañ ci yéen lii. Il faut que mu am ñu tey taxaw, ña ca des dem ci yeneen yitte yi. Looloo tax loolu la ñuy tudde fardu kifaaya. Bari na nag ay furudul kifaaya yu am ci biir l'islam bi, waaye àtte daal boobu la ci. Moo ne kon farata la faw mu am ci askan wi, waaye nag ñépp duñ ko taxawee, day am ñu fay nekk wuutu fa ña ca des, ña ca des wuutu leen ñoom it ci yeneen. Mu doon bokk ci liggéey yi ëpp solo yi nga xam ne njiital jullit ñi moom la war. Ku jiite jullit ñu nekk, ku jiite mbooloo ku nekk, lay dox seen diggante ci ay ñàkk déggoo ak i wuute, addu ca yow la war. Léegi nag Dund bi dana egg foo xamante ni ci ak yaatu nit ñi, askan weeg yitte yu bari, ba tax sañ-sañ boobu ak warte foofu da koy jox keneen mu wuutu ko ci. Mooy tax njiitu réew du àtte moom ci boppam, waaye dafay nommer ñeneen ñuy àtte ci palaasam. Njiitul jullit ñi ci ay jamono bi nga xamante ni dund gi compliqué wutoon nii, melutoon nii, boobaa moom moo daan àtteel boppam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan àtteel boppam. Dem ba ay jamono am ñum nome yóbbu leen ci yeneen dëkk ñu wuutu ko fa di àtte àtte bi lislaam foofa. Ku mel ne que Muaaz ibn Jabal yónni woon na ko Yaman, mu wuutu ko fa. Ba muy dem mu yab ko yabam boobu, danañ ci dikkaat. Kon ci fonction, ci mission njiit yi la, warteefu njiit la, lay dox ci diggante askan wi ci ak ñàkk déggoo, mu àddu ci, mu wax ca, mu tranché ko. Loolu nag mën na ko, mënees na ko taa wuutu moom. Loolu nag di ndigalal Yàlla moo ko wax, ndigal loo xam da ko jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu romb ko jëm ci mboolem jullit ñépp. Wa anihkum baynahum bima anzala Allah, loolu la Yàlla wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, na nga àtte nit ñi ñi topp ci sa ginnaaw, saw askan, wuute yi fi nekk ak ñàkk déggoo, na nga ko àtte, àddu ci. Mu koy defal boppam wala mu tànn keneen ku ko ci wuutu ku ko doy. Ci noonu la tànne woon yenn saxaaba yi nga xamante ni xëy na seen xam-xam ak seen man-man mate woon na ko, mu tànn leen ci yu mel noonu, ku mel ne que Muaaz ibn Jabal moomu ñuy wax. Noonu la woon ca tàmbali bi. Kon njiit li ci boppam moo daa àtte, daa ko defee ci jumaa yi, ci jàkk fu mel nii ci misaal, bu wuute amee ñu indi ko mbir mi fii ci biir jumaa ji, mu nekk symbole barab boo xam ne Yàllaa ko moom, kenn moomu ko, mu wax fa àtte bi Yàlla ngir delloo si jàmm ci diggante ay nit ñu wuute, ñu juyoo, ñu ñàkk déggoo. Ginnaaw bi nag la dem ba mënatut a def yépp, mu mujj di tànn ay àttekat. Amoon na ci ñu ci siiw ñoo xam ne tànnoon nañ leen, su ko defee ñu wuutu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Muaaz ibn Jabal moomu bi mu koy tànn di ko yónni Yaman ngir mu wuutu ko fa, daf ne ko, daf ko laaj ay laaj ni ko boo demee ñu gaaral la ay jafe-jafe ak i wuuteeg ñàkk a déggoo, ci lan ngay àttee? Muaaz ne ko bu boobaa danaa àttee, damay dellu ci téereb Yàlla bi, xool ca, bu fa nekkee ma àtte ca. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ca nekkul? Mu ne ko bu boobaa ma door a randu xool àtte la ca li ci yonente bi loo ca wax yow, ndax wax nga ca, àddu nga ca, ndax jëf nga ca ci lu nu mel, ma xool su ma ko ca mënee àtte ma àtte ko ca. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye boo ko fekkut ci ñaar yooyu yépp nag? Mu ne ko bu boobaa danaa góorgóorlu rafetal sama yéene ca duma ci gàttañlu ba keroog may egg ci xalaat boo xam ne dal na sama xel ni lii mooy dëgg. Mu ne ko jërëjëf, daal di sant Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ne sant naa Yàlla mi jàppandal sama ndaw lii ci mu am xalaat bi ak man-man bi. Nga gis ni kon buñ sukkandikoo ci laaj boobu, dañuy daal di xam ne kon kuy àtte ku nekk ci lislaam, say delluwaay wurta génn yii, wurta génne téere bi Yàlla bi, wurta génne sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wurta génn tamit sa góorgóorlu bopp ci waxi borom xam-xam yi ak ci seeni jaaruwaay ci yoo xam ni mën na laa jariñ ci àtte boobu, muy ijmaul umma ak al ijtihaad. Kon àttekat bu nekk du sukkandiku ci xelam boppam nii rek, waaye dafa war a am ay delluwaay yu muy delloo, muy li ñuy wax ay masadir wala ay source yoo xam ne fa lay tibbee li muy kii. Bu doon ci sunu réew mi, am na ci ay loi ak yoon yu bari yu fi nekk. Bi ci gën a kawe nga xam ne dara féetewu ko kaw mooy charte réew mi, muy li ñuy tudde la constitution du Sénégal, moo ci gën a fare kaw. Bu dee ci wàllu àtte yi tamit am na li ñuy wax code pénal, am na yeneen loi yoo xam ne dafa aju ci yeneen domaine. Waaye kon daal foofu li ñu fi bëgg a wax daal mooy àttekat bi du tañaxu nii rek di sukkandiku ci xalaata boppam, waaye dafay am ay delluwaay. Bu dee ci doxeenu àdduna wi dañuy rëdd, wala ba ci sax lislaam am na ci ku def nangam daan nangam lañ koy teg. Ci misaal, bu dee ci lislaam am na ay daan yoo xam ne tudd na ko, waaye am na yoo xam ne tudd ko da koo bàyyi nii. Am na yoo xam ne ku ko def dañ ne ku def lii lii la.
Ku def lii lii la. Am na ci yoo xam ne nag daf ne ku ko def nañ ko àtte, waaye waxut daan bañ ko war a teg, dafa ubbi bunt bi noonu. Su ko defee yooyu tamit am na ci biir. Kon mu doon mbir moo xamante ni mu ama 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 solo la, muñ war a fonk la. Ci loolu mooy tomb ñaareel bi, muy ahamiyatul qada. Solo si ñu am mooy ne àtte dafa nekk benn ci keno yi téye aw askan, benn ci téye keno yi téye aw askan. Bu daanoo rek askan amatu fa, bu daanoo aw askan amatu fa, am réew amatu fa. Bokk na ci yenn keno yi muy ihda sultaat, sulta qadaiya, mooy keno bu am solo ci yeneen ñaari keno yoo xamante ni ñoo téye am réew. Mooy fi ñuy jële dogal yi, muy pencum ndawi réew mi, boobu ab keno la, muy njiitu réew mi ak ñi muy àndal, muy exécutif bi, boobu keno la. Attekat yi ñoom it boobu beneen keno la, muy pouvoir judiciaire. Kon keno boobu, ñetti keno yooyu mënuñoo ñàkk, benn bu ci daanu rek réew amatul, rawatina nag keno àtte, ndax loolu moom dafa doy waar lool, dafa am solo. Loolu nag ba àdduna di àdduna ba léegi, ay nit fuñ daje fu nekk faaw ay wuute di am ci seen biir, waaye tamit faaw mu am ñoo xamante ni dañoo war a àddu ca wuute yooyee di am. Mu nekk mbir mu màgg nag ci diiney lislaam, mbir mu màgg, ndax njariñul doomu aadama yi da cee aju, ñu war koo taxawu bu baax a baax, ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindee rek ci xeeb li muy am, bari ay bëgg-bëgg, fonk boppam, gaaw a doya dal keneen ak yeneen ak yeneen, fonk lu mu am, sobantal li mbooloo bokk ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp dafay indi ay sorox soroxloo ci biir dundin bi, ba tax il faut que mu am ay kilifa yu taxaw, ku nar a wàcc ñu delloo si la, jàpp ci sa loxo delloo si la ni la fii la. Solo soosu nag moo tax àtte nekk benn ci yi ñu gën a mën a gaaw a jegele sunu borom. Ab jullit bu koy def aw yoon la ci gaaw a egg ci sunu borom, lu gaaw a eggale nit ki ci boromam la, ndax dafay doon liggéey boo xam ne njariñ li mën nañoo wax ni ci askan wi la jëm, da ngay liggéeyal askan wi, ca xayru naasi xaadimuhum. Su ko defee yéwénal ay diggante da ciy am, ñoo xam ne jàppoon nañ ne àdduna dutuñ mën a defante, dutuñ mën a jëflante, nga yéwénalaat seeni diggante, ca loolu li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Aw aska aw njaboot gu naroon a tàqalikoo nga dajalewaat leen, ay bakkan yu naroon a rot nga aar ko. Yooyu yëpp dafa doon loo xam ne kon yooyu ku koy liggéey ca rafetal liggéey bi aw yoon la pour mu gën a gaaw a egg ci sunu borom. Yàlla nag moom la loolu war, waaye dafa wàcce doomu aadama ngir mu wuutu ko ca. Am na fu muy wax ci alquraanu karim ni ko yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna annaasi bil xaq wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Yow Daawuda, yow kat lañ wàcce ci suuf, yaag ñi ñeneen doomu aadama yépp rek ngir ngeen wuutu ma fi. Juyoo yi am ak ñàkk déggoo nanga ko àtte ca teg ko ci dëgg, bul topp bànneex, bum doon sa bànneexu bopp, bum doon bànneexu keneen, na feeñal dëgg rek ak tasaare ak maandu tax ngay àtte. Ndigal loolu nag ñu joxoon ko yonente Yàlla Daawud, moom lañ jox yonente yépp, yonente yépp tamit jàllale ko ci seeni askan. Kon tasaare ak maandute saxal ko ci biir askan wi waar la, ab tool la boo xam ne ñun ñi ñëpp kenn ku nekk am na ci ak waar, kenn ku ci nekk sa sañ-sañ ak sa man-man fa mu toll ak sa man-man fa mu toll war nga caa bay sa waar. Atte doon lu ama am solo tamit, ndax jumtukaay la ngir digle lu baax, tere lu bon di man di am ci askan wi, ndax mooy aar nit ñi ci seeni sañ-sañ, mooy seeni liberté, ci liberté yi tasaare seen diine, ci liberté yi dund seen diine, waaye tamit ci liberté yi bàyyi ñeneen ñi tamit ñu dund seeni diine. Mooy jumtukaay bi nga xam ne tamit mooy aar àq yi bu nar a sànku mu dellu mu joxaat ko, delloo ko borom, yi sànkoogut mu aar ko ba du sànku. Mooy yéwénal diggante nit ñi, mooy tax maandu tasaaro ci àddina bi. Moom mooy mbir mi nga xam ne tamit ki koy def bu yéene ja rafetee mu góorgóorlu du ca perte. Saa bu amee jotaay di àtte, rafetal yéeneem, góorgóorlu ci feeñal dëgg, Bu juumoon sax bindal nañ ko tiyaaba, bu juumoon sax bindal nañ ko tiyaaba. Assamaak bu juumul àtte ba dajeeg dëgg, bu boobaa ñaari tiyaaba lañ koy bindal. Te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ni ida xakama alxaakimu fajtahada thumma asaaba fa lahu ajraani, wa ida xakama fajtahada thumma axtaa fa lahu ajrun waaxid. Kon amul pertement. La fay sart bi rek mooy àttekat bi na rafetal yéeneem ca góorgóorlu ngir feeñal dëgg, bu ko kenn wàcce ci yoon woowu. Bu ko xasee ba def rek tiyaaba Yàlla am na ko, garanti na ko. Bu fekkee ne àtte ba dëppoo na ak dëgg, juumu ca, am na ñaari tiyaaba. Bu ca juumee tamit am na benn tiyaaba, muy tiyaabay góorgóorlu. Kon tiyaabay góorgóorlu ak tiyaabay dajeeg dëgg ca la nga doon gëstu. Loolu nag bariwut liggéey yu am luwul, bariwut liggéey yu mel noonu. Kon liggéey bii moom liggéey bu am solo la boo xam ne yoon wu gaaw la ngir nit ki egg ci sunu borom. Am na yeneen teraanga yoo xamante ni sunu borom jagleel na ko ko alaaxira, yooyu danañ ci dikkaat, xëy na danañ ci dikkaat bu ñuy egsi ci jeexital bi. Solo soosu mu am nag moo tax ak sensibilité bi mu am taxoon na ñenn ñi ragal ko di ko moytandiku, ndax responsabilité la, ndax sa kàddu bu xasee ba jóg ba génn, jëfe rek moo ciy sës. Bu fekkee ne nag tegewut ci ragal Yàlla, tegewut ci maandu, xanaa tege ci yeneen, bu boobaa moom mooy yoon ba gën a gaaw ci nit ki dem sawara moom. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye nag li ci nekk ci ay njariñ tax na tamit yenn ci saxaaba yi jàppoon ni ñoom dañ koo war a def. Ku mel ne ki Ibnu Mas'ud wax na ni moom day toog àtte diggante ñaari nit ñu wuute, mu jubale leen, feeñal dëgg, samp maanute, moo ko gënal jaamu Yàlla 70 at. La an ajlisa qaadiyan bayna ithnayni ahabbu ilayya min ibadati 70 sana. Ibnu Mas'ud moo wax loolu. Kon xam na ni yoon wu gaaw la ci am àjjana, yoon wu gaaw la ci egg Yàlla, ci egg ci Yàlla, waaye tamit yoon wu gaaw la tamit ci dem safaan ba. Ku wóoluwut boppam waru cee dugg. Koo ci xam ne wut alalu àdduna moo taxit waru caa dugg, ndax du métier moo xam ne wut alalu àddunaa ko tax a jóg, waaye li ko tax a jóg moo ëpp loolu. Kon rek du rek fonction métier ab liggéey nii rek bu simple nii, déedéet, comme yeneen métier yu simple yi, déedéet. Liggéey la boo xamante ni dañoo war a seet ñi ñu koy jox, tànn leen ginnaaw bu xel dalee ci seen xam-xam ak seen man-man ak seen maandoo ak seen ak njub. Loolu it moo tax ñu war a xam lan mooy charte yi nga xamante ni ci lislaam moom la ñuy war a bàyyi xel ci bu ñu bëggee tànn ab àttekat. Am na fa ay charte yoo xamante ni faaw ñu bàyyi ko xel. Bu dee ci réew mu lislaam am kàddu, réew mu lislaam am kàddu, ba ca njëkk ci charte yooyu mooy àttekat bi war naa nekk jullit. Lu tax? Ndax ay delluwaayam yépp diine la. Kon war naa gëm boog lu bon bon loola mu war a dellu, te bañ koo jàppe nii rek ay texte nii yoo xam da cay dellu nii rek, amu ci benn yëg-yëg. War naa yëg ni tamit àtte bii dafa am jokkoo gëm Yàlla, te danañ ko ko laaj ëllëg ci kanam boroomam. Yooyu di ay mbir yoo xamante ni kii àtte ci réew mu lislaam am kàddu, charte bu njëkk ba mooy ne nekk jullit, te muy lu jaadu it. Beneen charte bi damay tudd yenn yi nga xam ne jàpp nañ ni moo ci gën a fees. Beneen charte bi mooy war naa doon ku moom boppam, insaan xor. Bu dee ca jamono yi moom moomeel di am, ndax tolluwaayu jamono la woon, waruñoo fal àttekat koo xamante ni moomul kilifteefu boppam, maanaam dañ koo moom. Ñu jégal ma ci kàddu gi, ab jaam ci jamonoy njaam jamono yooyu, kooku duñ ko tànn ndax moomul kàddoom, moomul boppam. Te bu boobaa dañuy ragal ab sangam di am jeexit ci aw doxalinam. Moo tax lislaam def ca muy charte mooy alxurriya, nit ki dafa war a moom boppam. Ku moomul boppam wërta àtte, ku yilifut boppam wërta àtte. Loolu it tax na ñenn ñi sax jàpp ne àttekat bi góor la war a nekk, ndax jigéen jamono yu nekk ci ron kilifteefu góor la nekk.
Ca influence bi dafay jeexital, dafa ci yomb, donte foofu nag am na ci ay wuute ci diggante boroom xam-xam yi. Doon ku majeur moom taxut ñuy wax, wurta doon gone, doon ko am xelit warut taxut ñuy wax. Kon na doon jullit, na moom boppam ginnaaw bi mu doonee mukallaf, ginnaaw bi nga xamee ne xelam tamit dara sikku ci, na am man-man bi, xam-xam bi. Ndax comme que dafa war a dellu ci ay delluwaay, faaw mu doon ku jàng, am xam-xam ba noppi tamit am man-man bi. Ndax nit ki mën naa xam sax àtte yi, waaye personnalité am, jëmmam ni ko Yàlla bindee, munta jël ay dogal. Am na ñu Yàlla bindee noonu. Moo tax kon na am man-man bi, na am xam-xam bi, muy li ñuy tuddee le savoir wala al ilmu wal kafaa, al kafaa wal ilmu. Ndax nit ñi ni leen Yàlla bindee dafa wuute. Kon charte boobu tamit bu ama am solo la, boo xam ne ci wàllu xam-xam day taxaw lool, waaye ci wàllu man-man tamit dafay taxaw ba ñu mën ko koo jox. Bu mu am sikk ci ay cëram, bu am sikk ci ay cëram, bu dee koo xam ne munta wax wala du dégg wala du gis, yooyu yépp dafay gàllankoor mata taaru liggéey bi ak matinu liggéey bi. Ndax koy àtte ku nekk, bu waxee war ngaa mën a dégg, bu teewee ci sa kanam war nga koo mën a gis, boo waxee war na koo mën a dégg, bu bindee nga war koo mën a jàng. Ndax yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne moo lay dimbale ngir nga mën a egg ci dëgg ga. Waaye su fekkee dafa am gàllankooru cër ci dégg-déggam wala ci gis-gisam wala cim xelam, kooku munta taxaw taxawaayu àtte. Looloo tax ñu def ko ca mu cay charte. Beneen charte tamit mooy al adala. Kon salaamatul xawaas ak al adala. Adala bi mooy doon ku maandu, na doon ku maandu, na doon koo xam ne ràññeeku na ci ak maanduteem ak njubam. Ku jub la ci wàllu dundiinu diineem, ku jub la ci wàllu jëflanteenam ak digganteem ak doomu aadama yi. Kooku buñ gëstoo ba xam ne kii ku jub la ci digganteem ak nit ñi, waaye tamit ku jub la ci digganteem ak boroomam, bu boobaa loolu la ñuy tudde al adala. Waaye bu mu doon kàccoor boo xam ne fu nit ñi toll gis ko ci luñ ko warut a gis, fu mu toll tamit nekk ci tooñaange ak ay yu mel noonu, kooku waru koo kii. Kon charte yooyu ci anam bu gaaw mën nañoo wax ni mooy yi gën a am solo ci yoo xam ne attekat bu nekk ci réew mu lislaam am kàddu moom war nañ ko caa bàyyi xel. Ci am na ci yoo xam ne nag daje na ak sax yeneen askan yi nga xam ne xëy na lislaam tënku leen, tamit am na ci yoo xam ne daje nañ ci. Kon daal al islaam, al bulugh, al aqlu, al xurriya, al ilmu, salaamatul xawaas, al adala, yooyu moom munu cee ñàkk. Buñ demee ba tànn ko ba noppi nag, ba mu war a tàmbali liggéeyam, ndax wóor geeg njub geeg charte yooyu daf cee am solo lool. Ndax gis ngeen fii jamono tollu sax, léeg-léeg yenn liggéey yi boo ko bëggee dañ lay laaj CV, dañ lay laaj sa jaar-jaar. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, bañ ko bëggee fal mu yor koomum réew ma, biñ ko laajee CVM, biñ ko laajee jaar-jaaram, lu mu wax? Inni xafizun alim, xam naa, man naa, wóor naa. Loolu la wax, inni xafizun alim. Alim bi mooy man naa, wóor, xam naa, xam naa yoreen wi, mën naa ko yor. Ndax mën ngaa xam théorie bi ca bu jëfee desee mu tëla. Moo tax mu ne inni xafizun alim, ku jub laa tamit. Loolu moo nekkoon CVM, ci noonu lañ ko tànnee woon. Looloo tamit dana baax ñu kii. Léegi nag buñ ko tànnee, buñ jàppee ne kii sart yi daje na ci moom ba indi ko ba noppi, lan mooy cëslaay yi nga xamante ne moom la war a bàyyi xel ci liggéey bi, muy almabadi, muy principe yi mu war a bàyyi xel. Attekatub jullit war naa def ci xelam, te mooy bu njëkk bi, mooy ni atte dafa lënkaloog jaamu Yàlla, daanaka sax ak jaamu Yàlla la mën na ko wax, mooy aljaanibu taabudi. Waru koo def nii rek comme kuy def, comme kuy jaay wala kuy nàngam. Donte jullit bi léppam mën na caa am tiyaabu Yàlla jaare ko ci rafetal yéene yi. Su ko defee Ba ci njëkk mooy kon al jaanibu mabda'u nazar ila al jaanibi ta'abudi. Liggéeyam boobu war na koo xool bëtu ni barabu jaamukaayu Yàlla la, ak jaamu Yàlla moo tax ñu teg ko fa, ndax yéwénal diggante doomu aadama yi, aar àq yi ak sañ-sañ yi, yooyu moo tax mu xam ne nag dafa lënkaloo gëm Yàlla. Bu ko defee saa buy àtte dana teewal boroomam ci kanamam, dana xam ni lii muy àtte saa bu génnee kàddoom daganal na lu war a dagan wala mu daganal lu wërta dagan. Te loolu dafay doy waar. Waaye war naa bàyyi xel tamit ni lum àtte fii ëllëg danañ ko ko laajaat. Mooy kon fay gi du ne rek bu jotaay bi jeexee jeex na, waaye jotaay yépp danañ ko ko gaaralaat ëllëg ci kanam boroomam. Loolu bu ko gëmee di ko teewlu fu mu toll ci liggéey bi, bu boobaa li ñuy wax alwaasi'u diini mooy diine day mujj ànd ak moom, pas-pas bi day mujj ànd ak moom. Saa bu Yàlla, saa buy teewee di àtte day teewal Yàlla ci kanamam. Bu Yàlla xasee teew ci kanamam nan keneen munta teew ci kanamam di am jëmm ba tax koo fàbb, di ko fàbbi wala leneen. Looloo tax teewal Yàlla ci sa kanam ci liggéey bi am solo lool. Dana tax keneen du am gëdda ci sa kanam ba muur sa bët wala leneen ba tax nga wàcc yoon wi Yàlla rëdd. Loolu bu ko àttekat ba xasee ba xam, mooy ne kon fu mu toll damiiram, yëg-yëgam, xelam, pas-pasam, yitteem yépp mooy feeñal dëgg, aar àq yi ak sañ-sañ yi, am ngërëmul Yàlla ci liggéey bi, ci xam ne lu mu àtte fii dana ko leeralaat ëllëg. Boobu mooy bu njëkk bi. Xam ne kon ak topp Yàlla la. Bu jógee di dem tribunal war a àtte, na jàpp ni moom mu jóge woon këram dem jumaa ja ñoo yem, wala sax foofa ëpp solo lool, ndax fii jaamu Yàlla goo xam ne njariñ li ci jëmm yi lay des, waaye bu dee fële jaamu Yàlla gi dafay tasaaroo ci askan wi. Ca jaamu Yàlla yi dañuy rawante ci kem jamono yi, ci kem barab yi, ak ci kem njariñ li ni muy tasaaroo ci askan wi. Jaamu Yàlla goo xam ne njariñ li ci sa jëmmi bopp génn ko, jeneen jaamu Yàlla goo xam ne njariñ li dafay tasaaroo ci askan wi moo ko gën, moo ko gën. Kon saa bu jógee këram di dem ci barab bi muy àttee, na fas ci xolam ni mook mu doon dem jumaa ja ñooyam képp, wuute wuñ, ci ak jaamu Yàlla la jëm. Jaamu Yàlla nag ku ca jëm lépp lu ko nar a xajamal doo ko nangu. Kooku mooy bu njëkk bi, muy al mabda'ul awwal, mooy principe bu njëkk bi, cëslaay bu njëkk bi. Cëslaayu ñaareel mooy na xam ni atteloo wuñ ko xolu nit ñi, waaye li feeñ ñu di ko gis, man koo làmbu, mën a dégg, liñ mën a xam ci kaw gi ni loolu lañ ko àtteloo, waaye kenn àtteloowu ko xol yi, ndax xol yi Yàlla rek moo ko xam. Kon mabda'u nazari ila zawahir duna al bawatin. Su ko defee bu mu jéem a luñtu xol yi, pas-pas bi, di weddi nit ñi ci seeni wax ci amu ca benn firnde, ci ñaaw njort ni kii ndee la ak déedéet. Moom daal na sukkandiku ci firnde yi feeñ, sukkandiku ci firnde yi feeñ di jóge ci kenn ku ne ci diggante ñi muy àtte. Su ko defee bu demee ba cëppaandaw ga mu jox dëgg kam jàpp ni moo ko yeyoo. Loolu dafa am solo, ndax solo si mooy mu xam ne moom bu ko xamee, ki ñuy àtte tamit xam loolu, moom bu ko xamee dana xam ne kon àtte bu mu àtte bu ca juumee tamit taxut mu daganal lu Yàlla araamaloon, taxut tamit bu dee lu daganoon taxut mu araam. Waaye moom dafay feeñal dëgg gi ginnaaw bi ay gëstoom jeexee tàkk, mu lal ko ci yéene ju rafet ak sellal ci diggam ak boroomam, jàpp na ne lii la, mën naa doon loola, mën naa ñàkk doon loola. Waaye ka ñuy àtte nag moom it war naa xam ne ñu jox ko dëgg ca yeyoowu ko tamit taxut dëgg goo ko dagan. Ñu jox ko dëgg, jox ko alali jàmbur ci ngir ay firnde yoo xamante ni dafa xereñ ci joxe ay firnde ba tax àttekat bi jàpp ni loolu la, mu jox ko ko. Loolu bu dul dëgg tamit taxut loola dagan. Loolu tamit ñépp war nañ ko bàyyi xel. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Ndax xam nga ni loolu li muy firi mooy tuxal moomeelu nit yóbbu ko ci yeneen loxo, ci loo xamante ni yow sa xereñu ñaar ñi jote, xereñu kenn ci ñoom Ci joxe ay firnde moo ko waral, waaye leer na ko digganteem ak Yàlla ni moom nekkul ci dëgg. Bu boobaa àttekat bi moom rafetal na yéeneem, sellal na liggéeyam, joxe na lam jàpp ni digganteem ak boromam loolu mooy dëgg, wàllam jeex na ci. Waaye kañu jox loola moo war a xam ni loola taxut mu dagan, bu doonoon lu daganut ci moom. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom wax na ko, wax na ni man day nit laa, da ngeen jote di ñëw ci man ngir ma àtte leen. Du ñàkk dana ci am ci yéen ñoo xamante ni ñooy gën a safu làmmiñ, ñooy gën a mën a wax, ñooy gën a xereñ ci wàllu jokkoo, wàllu communication. Waaye bu boobaa na ngeen xam ni man day nit laa, xawma li ci xol yi. Képp koo ci xamante ni àtteel naa ko, jox naa ko dëgg jum wërta am ngir kenn dafa gën a leeru làmmiñ, gën a mën a lay, na ko leer ni loola ma ko jox taxut mu dagan, ndax man dama sukkandiku ci firnde yi ma jox rek, ca man xawma li ci xol yi. Bu boobaa ngal la moom bu mu ko jël, ndax bu ko jëlee mel na ni dogu sawara wuñ ko jox mu jëfandikoo ko. Loolu mooy ni kon alaaxira bu boobaa tamit taxut mu dagan, bu boobaa tamit ëllëg dañ koy fayuk alaaxira ga ma nga fa di ko xaar. Ak lu mu xereñ xereñ ci àdduna moom ba lekk alali jàmbur jaare ko ci yoon taxut mu dagan. Loolu dana baax lool ñun ñu xam ko, ni ki am réew moo xam ne ñi fi nekk dañoo gëm Yàlla. Réewum Sénégal ñi fi ëpp dañoo gëm Yàlla, ci biir ñi gëm Yàlla ñi ci ëpp ay jullit lañ. Kon jullit bu nekk war naa xam ne bare bu attewukaay wi doonut aw yoon ngir lekk alali jàmbur, waaye yoon la, ay barab la ngir sa àq ju naroon a sànku ngir ñu delloo sin la ko rek la, du leneen. Waaye doonut yoonu wut alal ak di lekk alalu jàmbur, ndax ci jamono ji bari na fi ay tëralin ak i diil yoo xamante ne mi nga am ñuy lekk alali jàmbur ca dara warulu ko lu dul doxeen wu demee nu mu warta demee. Loolu ñi koy lekk nañ xam ne donte yoon atteel na leen ko taxut mu dagan, su fekkee ne ñoom ci seen biir leer na leen ni amuñ dëgg. Loolu moom na ko ñépp jàpp, rawatina ko jullit, xam ne lañ lay jox fii ci àdduna su la leeree ni moomoo ko tamit boo ko lekkee taxut mu dagan ak àttekat bu la ko mën a jox, ndax ëllëg danañ la ko laajaat. Te bu boobaa Yàlla moom jamono bu nekk mi ngi gis ñépp di xam li xew fépp. Jamono bu nekk kenn ku ne ci ñun am na ñaari malaaka yu ànd ak moom yoo xam ne mënu leen a gàllankoor ci seen liggéey. Du sedd, du tàngoor, du néeg bu lëndëm, du taw, du lenn lu leen mën a gàllankoor, mënoo leen a laal, foo dugg ñu dugg fa. Kon ay mbindeef lañ yoo xamante ni yow doo leen gis te ñu ngi lay gis di ànd ak yow, duñ xiif, duñ mar, duñ sonn, duñ wopp. Xam nga ne ku mel noonu ci mbindeef ànd ak yow war ngaa bàyyi xel ci lépp looy def wala nga di ko wax. Duñ gëmmentu, duñ nelaw. Kon xam nga ni kooku mënuñ koo gàllankoor. Ku gëm loolu nag ni sa ñaari mbagg yi am na ñu ànd ak yow fu mu toll, ay garde du corps yuy ànd ak yow. Kon lépp looy def wala nga di ko wax sa digg ak sa borom war nga ko bàyyi xel, ndax saa bu ruugi jot, bu ruugi rotee rek rapport bi ma mat na sëkk. Ndax ñoom li ngay wax ak li ngay def jamono bi nga koy waxee bi nga koy def lañ koy bind. Mooy bu ruugi rotee rek rapport bi mat na, moom dañuy daal di tëj kaye bi, daal di koy teg fële classé ko. Bu àllaaxira dañuy dem rek dindi, duñ xaar ba mbir yi xew ba noppi ñu naan dañuy enquête di toppaat di xool di wut ay firnde. Moom jamono bi nga koy def lañ koy bind. Loolu jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Loolu mooy ñaareelu cëslaay, muy ñaareelu principe bi, mooy ni kaw gi la àttekat bi di àtte, waaye bu ci sukkandikoo ba jox dëgg kum ko wërta jox ca kam ko jox xam ni yeyoowu ko tax mu lekk ko tamit, na ko leer ni njaw des naw xambeen. Ñetteelu keno bi mooy mabda'ul musaawaat wal adala, mooy am na principe boo xamante ni ci kanam yoon ñépp a fi yem, nit ñépp ñoo yem ci kanam yoon. Ci réew mu lislaam am kàddu nag laay wax, ndax àtte bi ci turu Yàlla lañ koy def, àtte bi ci téereb Yàlla bi lañ koy tabax, ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy tabax, ci li boroom xam-xam yi dëppoo lañ koy tabax, ci góorgóorlu ku ragal Yàlla kuy jàpp ne liggéeyam bi jaamu Yàlla lañ koy tabax. Kon bu boobaa Yàlla mooy teew ci kanam, ci kanam kiy àtte. Bu Yàlla xasee ba teew nag keneen amatu fa wàccuwaay. Nit ñépp ñoo ci yem, seen wuutewu askan, seen wuutey am-am, seen wuute melokaan, seen wuute xam-xam ak yeneen yu dul yooyu ci yi nga xam ne moom la ñuy jàppee ñun ay nattuwaay, yooyu yépp Du compte buñ xasee ba taxaw ci kanam attewukaay bi. Nañ xam ne kon foofu tasaare ak maandu, feeñal dëgg, jubluwaay la ci jubluwaayu lislaam yi. Kuy atte ku nekk loolu moo war a nekk sa nattuwaay. Te loolu am nañ ci biir taarixul islaam ay misaal, danañ ci egsi xëy na. Sunu borom day wax ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaai dil qurba. Yàlla moo leen sant ngeen di maandu cay rafetal, ngeen di maandu cay rafetal ci lépp lu ngeen di def. Wax ni tamit bu ngeen demee bay àtte ak noonoo dox seen digg ak kenn ci ñi ngeen di àtte it, loolu bu mu dox seen digg ak àtte ci maandu ak àtte ci dëgg. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kon bu boobaa donte ñi ngay àtte am na ci koo xamante ni sa noon la, loolu wurta jeexital ci àtte bi, ndax yow nit ñépp ñoo yem ci sa kanam, te Yàlla ngay teewal ci sa kanam. Liggéey bii ngay def liggéeyub Yàlla la, Yàlla moom moom àtte, Yàlla moom moom dëgg, Yàlla moo moom ak maandu, ca moo ko def muy lenn ci ay turam. Kon bu boobaa sa relation nit, moo xam relation bu ak déggoo la wala ñàkk a déggoo, loolu wurta jeexital ci àtte bi. Loolu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firndeel na ko. Dafa amoon benn soxna boo xam ne mi ngi bokkoon ci giir gu ñuy wax Bani Maxzum. Dañ koo jàppoon ci ak càcc, dañ koo jàppoon ci ak càcc ba dossier bi egg tribunal, ci niñ ko mën a waxee, maanaam wax ji egg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu war koo àtte. Aw askanam, aw xeetam def délégation, daal di yónnee ndaw mu dem tinu pour mu tinu ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi mu jotee ci mbir mi ba tàmbali cee liggéey, lu fop Usaama ibnu Zayd Ibnu Xaarisa ni ko demal tinul ñu yonente bi ngir mu jéggal ko. Te booba tàmbali na liggéey ba noppi. Bu doon ci jamono bi dañ naan procédure bi tàmbali na, tribunal bi, affaire bi, dossier bi mi ngi tribunal. Bi ndaw li ñëwee ci yonente bi di ko tinu ngir mu jéggal ko, yonente bi lu mu ko wax? Def na ko: yaa Usaama, atashfa'u fi haddin min xududillah? Dangaa ñëw di tinu nit ci lu Yàlla rëdd ba noppi. Daa di wàcc Yàlla, ni ko waat naa ci Yàlla, yaa Usaama, maa ngi wàcc Yàlla mi yor sama dund, ni lii mu def bu ko sama doom ji ñuy wax Fatima defoon, àtte bi ma nar a dogal ci moom, moom lay dogal ci moom. Kon xej yi ak seen wurute cee am, jege ci wàllu askan wuru cee jeexital, ñàkk a déggoo ci jëflante muy noonoo wuru cee jeexital. Saa booy àtte na nga àtte ngir dëgg, ngir feeñal ak maandute, fukk ko yayoo nga jox ko ko, donte dafa dal ci sa kaw wala mu dal ci sa kawu njaboot. Loolu am nañ ci ay misaal ci àdduna bi. Àttekat boo xamante ni ci am réew àtte na doomi boppam peine de mort, doomi boppam, ci ay manifestation yu amoon. Loolu ci internet bi laa gis. Manifestation yu amoon, ñu jàpp leen pour trouble à l'ordre public, maanaam dañuy jéem a jaxase, xaw ma nu ñu koy waxee ci kii, dañuy sëmbale daal ci nekkinu askan bi. Ñu leen di àtte, am na ci peine boo xamante ni ci doomam la dal, te moo yoroon dossier bi. Nga xam ne kon ba léegi ci àdduna bi am na ci ay nit ñoo xam ne ci loolu réew jullit mu mag la, am na ci ba léegi ñoo xam ne fañ war a nekk ña ngi fay nekk ba léegi. Mboko mboko mi nag moo xaw a bari ba muur ñenn ñi, waaye am na ñu baax ñoo xam ne ñu ngi fi. Kon boobu beneen cëslaay la, muy yemoo yamale ci diggante nit ñi, bu ci xool aw askan ak mbokkoo, bu ci xool ak noonoo, bu ci xool am am ak ñàkk, bu ci xool xam ak ñàkk xam, bu ci xool ku am kilifteef ak ku am kàddu yépp. Nit nit la, ñoom ñaar ñépp nit lañ, ñu taxaw ci sa kanam, te yow Yàlla ngay teewal ci jotaay bi, ndax Yàlla moom moom àtte. Bu boobaa yooyu yépp wurta jeexital ci àtte bi. Ci looloo tax nag ngir àtte bi bañ a jeng, tax lislaam tamit jël ay matuwaay di tere yenn yi, lu mel ne ki ger. Lislaam da ko tere ci lu dul àtte, rawatina sax ci àtte. Ki koy joxe, ki koy jël ak ki jox, ki dox diggante bi, ñépp yonente bi nee na Yàlla rëbb na leen.
Te rëbbeelu Yàlla nag mooy sorele ko yërmandeem. Ku nekkul ci yërmande Yàlla nag gisuma la mbaaw, muy fii ci àdduna ak alaaxira. Te loolu ger day tax nit ku sori ngërëmul Yàlla. Te loolu nag bokk na ci yi jafe-jafe yi gën a yàq suñ dundinu askan fu mu nekk nii. Ndax man dama naan ger max la ak max la. Max mooy jàpp bant nekk ci biir di ko di ko di ko lekk di ko lekk, bant bi ni ñum nga defe ne bantang fa, bis day ñëw nga laal rek mu rot, nekk de max gi mi nga woon ci biir. Ger noonu lay def aw askan, dafay jàpp aw askan di ko ñereñ ci biir askan wi mel ne ni ñum mu defe ne aw askan la, waaye gis nga ba muy daanu kenn du xam lu koy daane. Lu gën a romb, lu gën a woyof sax mën na koo daane, parce que dañ koo yàq ci biir ba noppi. Ger noonu lay def aw askan, moo tax war nañ koy moytandiku. Ger lu bon a bon la, rawatina nag ñi nga xam dañoo nekk ci barabu attewukaay yi, ñoom ñoo ci war a jiitu, war cee gën a góorgóorlu ci moytandiku ko, moytandiku loo nit ñi tamit. Loolu matuwaay la bu lislaam jël ngir atte yi di mën a dox ci ni mu war a amee. Naka noonu li ñuy wax shahadatu zuur, mooy seede lu dul dëgg. Loolu ci bàkkaar yi gën a mag la yoo xam ne lislaam da koo xaraamal, taral ci lool sax, lool, taral ci lool. Ci loolu fu mu ne moom it mooy bëgg a yàq suñu àdduna bi. Ay certificat médical yoo xamante ni nañu ko Yàlla umpule, ñu tëj ci nit wala ñu tëj ci ay njaboot wala ñu jël ci alali nit wala ñu xañ ko ay sañ-sañam, libertéem, yooyu yëpp ci benn certificat médical boo xam ne docteur ba koy signé xam na ni lii du dëgg, kañ koy signal xam na ni lii du dëgg, àttekat bi ñu ko jox xam na ni lii du dëgg. Loolu la ñuy wax shahadatu zur bu dee ci lislaam. Te loolu ci bàkkaar yi gën a mag la ci biir lislaam, ndax bàkkaar yi dafa am ay darajaat, ay niveau. Yonente bi bi muy wax loolu mooy seede lu du dëgg, dafa soonu woon di ko wax ni xanaa du ngeen kaay man ma wax leen, leeralal leen bàkkaar yi gën a mag ci askan wi. Ñu ne ko axakay yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen bokkaale bàkkaar bu mag a mag la, ndax mooy da ngay gam-gam lay Yàlla ak keneen wala leneen ci ay sañ-sañam. Uququl walidayni mooy béccëngal ay waajur, say waajur nga doyadal leen, di leen béccëngal, di leen doyadal, ci bàkkaar yi gën a mag la. Bi mu tuddee ñaar yooyu nag war a egg ci seede lu du dëgg, te fekk mu woon mu soonu, dafa jóg toog di ko baamu, daan ne ala wa qawlu zur, wax lu du dëgg, seede lu du dëgg, di ko baamu, di ko baamu ba mel ne dafa tàggoog sagoom, ba saxaaba yi toogoon ak moom dañ ne siiwa mu noppi ngir rëyaay gu mbir mi rëy. Ndax xam nga bokkaale Yàlla mbir mi ci ki ko def lay gën a daanu, bëccëngal sa ñaari waajur mbir mi ci ki ko def lay gën a daanu, waaye seede lu du dëgg moom da du yem ci yow rek, dafay tasaaroo. Te ni liñ doon wax ni jaamu Yàlla yi ci gën bokk na ci ya njariñ li gën a yaatu, mais bàkkaar yi aussi ba ci yi ci yées bokk na ci yi ci yées mooy yi loraange ji gën di gën di yaatu. Moo tax kon fii tamit sunu mbokki sénégalais yi la ñuy ñaan ñuy gën a góorgóorlu ci seede. Kuy seede na seede te Yàlla tax, ndax borom xam-xam yi dañ ne seede moomeelug Yàlla la, ku koy def na nga ko def te Yàlla tax. Wa aqimu shahadata lillah. Yàlla ni képp ku war a seede gis lu dëgg, luy dëgg nga war koo seede, ca boo ko seede wut àq jàmbur dem wala sañ-sañam nga lànk bañ koo seede ak lu mën a tax, na nga xam ni am nga bàkkaar bu mag a mag. Ku nëbb seede am na bàkkaar bu mag, loolu la Yàlla wax. Kon nag kuy seede ku nekk tamit na nga seede li nga xam ca muy dëgg, ca feeñal dëgg ak maandu te rek tax, bu ca buñ la woo di la jox wala ñu lay kii wala jegeñe wala leneen tax nga dem di seede loo xamul. Seede boobu nag certificat médical bi ñu doon wax léegi da cay dugg. Léegi nit ñi xam nañ ko ba léegi bu dara xewee sax ña ko seq kenn ku ne day njëkkalante dem wut certificat médical, te médecin bi la koy defal léeg-léeg du la sax xool, da ngay dem rek joxe nangam ñu defaral la ko. Moo tax sunu réew mi max yi ñu ngi koy lekk ci suuf ci yoo xam ne buñ dindiwut max yooyu wut puudaru max, buñ ko defut rek réew mi fa mu jëm kenn xamu ko. Loolu ay matuwaay la yu lislaam def. Kon tere na ger, tere na seede lu du dëgg, waaye tamit soññe na ci juboole laataa ngay àtte, juboole laataa ngay àtte.
Ñaar ñu ñëw jàmbat, jéegu bu njëkk ba mooy nga jéem leen a juboole laata àtte di am, ndax juboole dagan na ci diggante jullit ñi, lu dul juboole boo xamante ne dafay xaraamal lu Yàlla daganal wala mu daganal lu Yàlla xaraamal. Kon àttekat bi tamit bokk na ci matuwaay yi lislaam jël ngir àtte mën a taxaw taxawaayam bi mu war a taxaw, mooy ne jéego bu njëkk bu mooy jéem a juboole, jéem leen a juboole ñu déggoo delluwaat ci jàmm ak salaam. Bu munta nekk nag, bu boobaa la ñuy door a àtte. Beneen bi ci des mooy dañoo tere àttekat bi jamono bi nga xamante ne xel mi dalut bu mu àtte. Saa boo xam ne xel mi nëx na, nekku fi, xel mi dalut, bu mu àtte. Loolu yonente bi moo ko wax ne laa yaqdiyanna xakamun bayna isnayni wa huwa ghadbaan. Dafa tudd mu ne ku mer bu mu àtte. Loolu nag dañ ciy nattaat yeneen, mooy ne kon ku am xelam teewut la teemu teew màndite la, dafa jëfandikoo lu mu warta jëfandikoo, xel ma nëx, wala tolluwaay yu muy jafe-jafe yu muy dund, ay conditions yu muy dund, wala yeneen ak yeneen lu mënti nekk. Képp koo xam ne am xelam teewut jamono bi mu waree àtte bu mu àtte. Loolu yonente bi moo ko santaane. Loolu ay matuwaay la yoo xamante ni da koo jël ngir àtte bi buy am, ki koy def nekk ci tolluwaay yi gën, ci zuruf yi gën. Su ko defee bu génnee àtte bi, àtte bi mel ni mu war a mel. Loolu kon ñett yooyu mën nañoo wax ne mooy principe yi, ay cëslaay yi nga xamante ne ci la àtteb lislaam di taxaw. Mooy daal nañ jàpp ne ak jaamu Yàlla la, nañ jàpp ne kaw gi la ñuy àtte. Àtte kaw nag taxut lu wërta dagan dagan. Nañ jàpp ne nit ñépp ñoo yem ci kanam yoon. Ci sunu jamono jii rek ngay gis kilifa yi ñu beral leen seen barabu àttekaayu bopp, la haute cour de justice bi ngay dégg. Ay jamono yooyu amul woon, barabu àttekaay benn la, ñu déggoo wut ñu nekk dañuy ñëw taxaw ci kanamam mu jeex. Waaye fu mu nekk nii am na ay taxasusaat, xëy na yooyu sax du ci yàq dara, mooy spécialité topp liggéeyu nit ki ak fu mu bokk ak nangam yu mel noonu ak barab bi ñu ko war a àtte ak yooyu yëpp, xëy na sax yooyu sax du ci yàq dara. Waaye la am solo rek mooy kay àtte daal na mat lim doon, na mat lim doon. Même buñ beralee yenn kilifa yi seen barabu àttewukaay tamit ngir seen liggéey wala dara, la am solo mooy kiy àtte na mat lim doon. Te loolu mooy li ñuy wax indépendance du juge, istiqlaliyatul qaadi. Te loolu mooy sunu tombeelu juróomeelu tomb bi ñuy ñëw. Àttekat bi na xam ni kenn moomu ko, moom Yàlla moo ko sàkk, moom ko, te liggéey bii liggéeyu Yàlla la koy defal. Mu teel a def ci xelam ni kenn yilifu ko kilifteef buy egg ci di influencer àtte bi. Loolu laa bëgg a wax nag, ndax àdduna tamit ni mu tëddee il faut que mu am kilifteef. Waaye saa bu demee ba toog ci banc ci siis bi di àtte, na teewal Yàlla ci kanamam, xam ni jamono boobu keneen yilifu ko ku dul Yàlla. Bum nangoo dégg wala muy jël wala muy nangoo def luy jeexital ci anam bu dëppwut ak yoon ci àtte bi. Su ko defee rek amatul indépendance. Indépendance boobu nag mooy moom sa bopp boobu Yàlla moo ko saxalal nit ñi, yónente bi saxalal ko nit ñi, boroom xam-xam yépp feddali ko. Kon ku amul indépendance, ku nekk àttekat ba noppi amoo indépendance, sa matadik bopp la. Waaye matuwaay yépp Yàlla jël na ko teg na ko fi ba noppi. Yàlla moo wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annas an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kaana samian basira. Sant naa leen, nit ñépp la ko jëmale, sant naa leen ndénkaane yi ngeen delloo ko seeni borom, ndénkaane yi ngeen delloo ko seeni borom. Foofu nag man damay wax ni poste biñ la jox sax muy ne la yoway àttekat bi, poste boobu sax ndénkaaneel Yàlla la. Barabu liggéeykat biñ la jox jàppal ne ndénkaaneel Yàlla la, te ndénkaane dañ koy delloo borom. Bu ngeen dee àtte nit ñi, na ngeen leen àtte ci maandu. Ci jeexital ba mu ne na ngeen bu leen fàtte mukk ne fu ngeen toll Yàlla mi ngi leen di gis di leen dégg. Te loolu lu am solo la nit ki di ko bàyyi xel, mooy nay teewlu Yàlla fu mu nekk. Lay tax bu guddee, ci misaal ci weeru koor wi, nit di tëju ci néegam Di naafila, di naafila, di góorgóorlu, di yàq ay nelawam ak yeneen ak yeneen, di naafila ca mënoon koo ñàkk a def, mooy ne kooku dafa am lum teewal ci xelam, moo tax mu di ko def. Loolu nag war naa taxit jamono bu ñuy àtte ñu teewal Yàlla, jineer ko ci sunu kanam ak kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam ak ñàkk umpleem dara. Boo ko teewalee ni Yàlla moomu nag moo la digal, boo dee àtte nga àtte ci dëgg. Kon bu boobaa Yàlla léegi jox na la sañ-sañ bi, léegi kay yowee mat wala nga ñàkk mat rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bi mu ñëwee dafa wax ni as-sam'u wa taa'atu ala al-mar'i al-muslimi fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin, fa ida umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it def na jullit bi digganteem ak ay kilifaam war na leen di déglu, di leen topp, donte ndigal la dëppoowut ak bëgg-bëggam léeg-léeg tamit du tee topp ko war na. Fenn rek la topp dul ware, mooy ñu digal la lu wuuteeg lu wuuteeg bëgg-bëggu Yàlla. Bu boobaa moom da ngay lànk, bu boobaa amatul déglu, amatul ndigal, amatul topp. Fala sama wala taa. Kooku kon jox na la sa liberté. Kon kay yow ràññeel rek fan la ndigali Yàlla yi tàmbalee, fan la yem. Boo ko xamee ba noppi, ku la digal ku nekk nga natt ko ca loola, bu nekkee ca biir nga topp ko donte dëppoowut ak sa bànneex. Waaye ku la digal lu ne nga natt ko ca nekku ci, nga lànk, mu jeex. Ndax kat dañuy wax istiqlaal yi mooy indépendance, ci xel mi lay njëkk a nekk laataa muy nekk ci jëf yi. Ku jàpp ni moomoo sa bopp, moomatoo sa bopp. Waaye ku xas def ci sa bopp ni Yàlla moo la moom, li ngay def lépp moo la ko sant, ci bu ëllëgee dana la ko laaj, ci ab laajam moo gën a doy waar laaju doomu aadama yi fii ci àdduna. Ca foofa jamono amatu fa, amatul jant buy fenk ki soo, amatul ay dund gi léegi mu jeex, déedéet. Fii moom ku la fi ëpp doole néewal la doole tamit, xam nga ni dund gi moom am na fu mu tàmbalee, am na fu mu kii, léegi mu jeex. Waaw, bu la ëppee doole tamit ëpp na la doole, waaye yow xamal ni yow da ngaa moom sa bopp. Waaw, ku la ëpp doole nag ëpp na la doole, waaye leer na ne ku la ëpp doole fii tamit lu mu la fi def danañ ko àttewaat ëllëg. Yàlla li muy nettali ci xisatu Muusa alayhi salaam ba Firawna, digganteem ak Firawna, njabarkat ya bañ ñëwee ñu digganteem ak ci bañ ñëwee ci pénc ma, tuumaal Muusa ne ko yow njabarkat nga. Firawna ne ko doo yónnente, njabarkat nga, waaye da nga xam ne maa moom réew mi, danaa woo mboolem njabarkat yi gën a xereñ ci réew mi ñu ñëw doya dal la fii ci pénc mi. Boo nañ jàpp bis, ñu jàpp bis ñu ñëw. Muusa Yàlla la àndal, woowut benn njabarkat, dafa ñëw rek ak yatam woowu mu daa yor, ca yat wi ci la Yàlla def kiimaan gépp. Firawna dégagé budget bu bare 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 ci xaalis ngir ñu jëli ay njabarkat. Fu njabarkat nekk ci réew mi ci xereñ, jëli nañ ko indi ko. Biñ ko indee, njabarkat yi lañ njëkk a sart mooy ne ko est-ce que buñ gañee da nga ñu jegelee sa bopp te da nga ñu jox suñ gëdd. Firawna ni leen waaw, te boobaa danaa leen def ngeen bokk ci ñi ma gën a jege sax. Ah, Yàlla ni ci Yàlla di seetaan ba bis ba ñëw, Firawna ñëw ak gàngooram ak njabarkat yi, équipe bu njabarkatam. Muusa ñëw ak ñi gëm Yàlla ak aw yatam moom. Muusa daan ne Firawna aywa bismillah. Firawna joxe ndigal, équipe bu njabarkat bi def li ñuy def, dugg def seen débat, def nangam ba mel na daal tiitloon nañ ña fa nekkoon ndax njabar gu mag. Firawna daan ne Muusa aywa bismillah. Muusa daal di fob yat bi, bi mu ko sànnee mbooleem la fa nekkoon ci ay jaan ak ay nangam ak yépp daal dafa mel ne daal géew ba daal tas daal ci gàttal. Équipe boobu ñu jëli woon ci ngir ñu jàppale Firawna ci liggéeyu njabar beeg ngir doyadal Muusa, dañoo mujj sukk ci kanam Muusa ni ko gëm nañ Yàlla te topp nañ ci sa ginnaaw. Firawna tëkku leen ni leen yéen moom pare ngeen ci àdduna, danaa dagg seeni tànk ak seeni loxo, danaa leen nangam ak nangam, wax leen pen bi, atte ko ci kanam nit ñi, wax li muy wax ci kanam nit ñi. Ñooñu nga xam ne dañoo teewal Yàlla ci seen kanam, lan lañ wax ginnaaw bi ñu jébbaloo? Dañ ne ko ñun kay fu mu ne dañoo réccu lii weesu, waaye li ci suñ kanam moom loo man defal, looy atte atteel, faqdi ma anta qaad, loolu lañ ko wax, looy atte atteel. Xam nga kooku ki koy wax mooy ne xam na ni ci àdduna la nekk, ca balaa yàgg mu jeex.
Ak luñ ko mën a def ci àdduna, xam na ni fële moo gën a mat a bàyyi xel. Boo fa xasee ba nekk ci xéewal nekk nga ko fa, waaye ku xas ba nekk ca safaan ba nekk nga fa ca dootoo fa jógati, ndax jamono amatu fa. Kon nañuy gën a bàyyi xel suñuy tolluwaay ci kii. Kon indépendance su àttekat bi ci xelam lu njëkk war a nekk, mu gëm ko, dund ko, jëmmal ko ci ay jëfam, ca bañ a kii. Ndax indépendance boobu bu ko amul, mooy ni mooy na Yàlla, tooñ na nit ñi. Ndax Yàlla nee na ko yow nit nga, maa la sàkk, maa la yilif, ci liggéey bi mën nga koy defal, lii laa la ci sant, mu bañ koo def ngir ay sabab, mooy na Yàlla, tooñ na nit ñi. Ndax tamit dana la moomale nit lu moomut, dana xañ nit luy àqam, dana xañ nit ay sañ-sañam, tëj kuñ wërta tëj, tàqale ay njaboot ak yeneen ak yeneen. Kon gis nga ko, attekat bu war a moom boppam ci moomut boppam, ñaari mbir lay def: day tooñ boroomam, tooñ ay moroomi mbindeefam, ci benn dogal bu muy jël boo xamante ni ñàkk moom boppam ci ay dogalam rek moo ko waral. Kon loolu nañ koy bàyyiwaale xel ci liggéey bi, rawatina suñ mbokk sénégalais yi Yàlla nattoo ñu nekk ci barabu attewukaay yi. Seydina Omar alayhi salaam, Omar radiyallahu anhu, bi mu falee Abu Musa al Ash'ari mu nekk attekat, nekk gouverneur ci barabu ci yenn région yi, bi muy dem daf ko jox lettre bi mu koy wax li ñuy tudde cahier de charge, da ko bind bataaxal jox ko ko, di ko ca leeral yenn mbir yi ci jëm ci wàllu àtte. Yenn yi rek lay tudd. Bokk na ci lim ko wax: na nga xam ne àtte farata la bu Yàlla farataal ci anam bu leer, sunna la suñuy topp, askan yépp a koy def, munta ñàkk ci wenn askan. Loolu foo toll na nga ko bàyyi xel. Luñ la gaaral ci sa kanam la jéego ba ci njëkk, na nga jéem a xam lii mooy lan, lii ñu lay wax lan la. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy na nga xam ni kàddu buñ dul jëfe amul njariñ. Kàddu buñ ko jëfewut amul njariñ, bu yemee ci kàddu rek amul njariñ. Kon na nga xam ne kon kàddu boo fa yëkkati dañ ko war a jëfe ji, na doon luñ war a jëfe ji. Ñeenteel ba mooy ñi teew ci sa kanam nga war leen a àtte, na nga leen yemale sa kemtulaay kàttan, ndax soo yemalewut dana tax ñi am kàddu ci réew mi, am alal ak am bokk ci yenn askan yi, dana tax ñuy jéem a profité ci situation bi di la def looloo wërta def. Waaye tamit dana waral ñi nga xam ne dañoo néew doole, amuñ pexe, dana tax ñu ñàkk yaakaar ci yow ba jàmbat yi ñu waroon a indi ci yow sax dootuñ ko indee, te dañu toog jàpp ci Yàlla. Kon na nga xam ne ñàkk a yemale loolu lay jur. Na nga moytandikoo àtte ci jamono bi sa xel dalut. Wa iyyaka wal qalaq wa ta'azi bin naas, bu lor nit ñi mukk ci tey ci lu dëppoowut ak yoon. Bul defante ci diggante ñi taxaw ci sa kanam de nga war leen a àtte, lu mën a dox seen diggante bu mu feeñ ci àtte bi. Na nga xam ni barab boobu barab bu Yàlla di faye la tiyaaba, kon nga la bul xañ sa bopp tiyaaba jooju. Daan ne ko nag man xasunat niyatuhu wa xalusat fi ma baynahu wa bayna Allah kafaahu llahu ma baynahu wa bayna annaas. Te na nga xam ne ku rafetal yéeneem ci liggéey, sellal jëf ja, Yàlla mooy dox digganteem ak nit ñi, moo koy fajal ay aajoom, moo koy aar di ko fanqal seeni lor. Kon ku bëgg Yàlla aar ko, Yàlla di ko fajal ay aajoom, mu doylu, am teraangay àdduna, am barke, nay teewal Yàlla ci, nay teewlu Yàlla ci lépp lu muy def. Loolu la ko wax. Ku rafetal yéeneem ca sellal ay jëfam, Yàlla mooy dox digganteem ak doomu aadama yi, di ko fajal ay aajoom ba du soxla woo keneen, keneen du ko mën a chantage, keneen du mën a kii, waaye Yàlla moo koy aar tamit ci seenu lor. Daan ne ko nag, yii dama ca dagg yenn dagg-daggale, daan ne ko nag lépp looy wane ci kaw ci taar, ci mat, ci njub, ci nekkul ci yow, na la leer ni Yàlla dana la weer ëllëg. Kon Yàlla mi xam biir xam bitti, mënuñ koo nax ci xeeñ yi nekk ci bitti rek. Yàlla mi gis bitti gis biir, kenn mënu koo nax. Ñun ñoo mën a naxante ci suñ biir di wane lu amut, waaye Seydina Omar loolu la ko wax.
Na nga xam ne kuy jéem a wane lu amul di taaral ak bitteem ci ak biiram matewu ko, na ko leer ni Yàlla dana ko weer bëccëgu ndara kàmm. Loolu di yu am solo yoo xamante ni àttekat yi war nañ di ko bàyyiwaale xel. Ci taarixu lislaam nag, lislaam taarix tuddal nañu ay àttekat yu amoon indépendance ci seenub liggéey. Danañ ci indi ñaar rek boo xamante day wane ni amoon na fa. Du mën a ñëpp la woon de, waaye amoon na ci ñoo xam ne moom ñoo moomoon seen bopp, xam nañ àq ji leen ak warteef wi leen Yàlla wàcce woon ak responsabilité bi Yàlla wàcce woon ci seen loos. Ku mel ne que Seydina Omar nekkoon na njiital jullit ñi ca jamono boobu bi lii di xew ci jamono jullit, dafa dajeeg nit ci mbedd mi, moom xam nga daa doxantu lu bare bare, gis kenn ci waa doomu réew mi mu mel ne daal dafa amu naqar. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ah, Seydina Ali ak Zayd daal attekat yi ñoo atte nangam. Mu mel ne atte bi dafa dogal lu dëppoowut ak moom bëgg-bëggam wala lu mu jàpp ne du yoon, ca amu ca pexe. Mu amu naqar far dajeeg Seydina Omar. Seydina Omar ni ko lu xew? Mu wax ko ko, ne ko ah, tribunal de àtte na nangam. Seydina Omar ne ko bu doon man de nangam lay àtte, bu doon man nangam lay àtte. Xam nga kon dafa mel ne Seydina Omar wane ne ni àtte dogal boobu xëy na moom dëppoowut ak giseenam. Waa ji wax ni ko ah, kon kay yow demal dindi ko, ndax yoway njiital jullit ñi, demal dindi ko. Mu ne ko mukk, mu ne ko mukk. Mukk mooy lan? Mooy ne kooku jamono bi muy àtte moom moom boppam ci turu Yàlla la ko doon def, te dafa am indépendance, te xëy na rafetal na yéenam, sellal na jëfam, jël na dogal bi, jëfee ci des, du man maa cay dugal sama kàddu. Beneen bi ci des mooy Seydina Ali, moom it jamono bii moo lii di xew moo nekk njiital jullit ñi. Dafa amoon benn, xamu nuñ koy waxee ci kii, mooy mbubb yiñ daa sol yi nga xamante ni buñ demee ci xare comme waaw, daf koo amoon, nekkoon ci benn tukki nag mu rot, am keneen ku ko for, ki ko foroon sax bokkut ak moom diine, du jullit. Waaye xam nga ci Madinal Munawwara bañ fa nekkee amoon na ay jullit, amoon na ñeneen ñu dul jullit. Ka ko for nag Yàlla dogal du jullit, mu dem di ko jaay ci marché bi. Far Seydina Ali gis ko, xàmmee ko, xam ne lii bosama. Mu ne ko bii de sama bos la, maa ko moom. Mu ne ko moomoo ko, wax nar faa jóg. Mu yóbbu mbir ma ca yoon. Biñ demee ku ñuy wax Shurayh nekk attekatub jullit. Bi Seydina Ali ñëwee daf koo teral ndax mooy njiitu jullit, ñu jóg nuyu ko, teg ko ci bank bi mu toog. Ki ci des ñëw, ñu nuyoo, mu laaj leen lan mooy nekk seen tànk, kenn ku ne wax. Kii ne man de damaa yor sama koom di ko jaay, moom mu ñëw ni moo ko moom. Ah, man de mi ngi nii ci sama loxo, maa ko moom. Mu ne ko Seydina Ali yow lu ci mu ne ko bii maa ko moom, man xàmmee naa sama bos. Mu ne ko luy sa firnde ni yaa ko moom, ndax lii kat ci loxo kii la nekk, yow lan mooy sa firnde ni yaa ko moom bañ mën koo jëlee ci moom jox la ko, delloo la ko? Mu ne ko ah, am naa ko ma mën a seedeel de, bokk na ci sama doom Xasan ak ku ñuy wax Xanbar. Àttekat bi Shurayh ni ko déedéet, Xasan sa doom la, wóoru laa seede, doom du seedeel bàyyi ci yenn matukaay. Daan na ko bu fekkee ne loolu nga am comme firnde, say boo ngeen dem. Daan na yow demal, yaa moom lii. Wax ji ferenkulaayu, ñu dem jëfe ji àtte ba, kàddu jógaatu ci. Loolu day wane ni àttekat bi kii ki ko doon def, taarix mi ngi koy tudd ba léegi, te ci kanam njiitu réew la ko defoon. Nga xam ne kon indépendance li ma leen di wax, moom sa bopp ci xel la laataa muy nekk ci ay jëf. Ku ko defut ci xelam du ko mën a feeñal ci ay jëfam. Mën nañ ko bind mu rafet rek, waaye boo ko bindee ci jëfewuñ ko tamit amul benn njariñ. Moo tax dañ koy faral di wax naan la justice est indépendante, nangam nangam, wax ju taaru ju rafet, waaye léeg-léeg ci jëf yi da ngay gis loo xam ne day sikk sàkkaloo nit ñi. Duñ ne nag ñépp la. Kon àttekat yi daal nañ xam ne saa buñ demee bay àtte, buñ yàkkamti di parax parax, nañ jël enquête bi, jël temps, buñ yàkkamti, buñ nekk di yeexamtalu, nañ ko jox àqam.
Ba dëgg mën a feeñ, waaye nañ jiital njariñu askan wi ci njariñu ay nit, moo xam seen jëmmi bopp yooyu la wala ñeneen la. Ñun nag sunum réew ci ay jaaruwaayam am na ci yoo xam ne léeg-léeg boo ko xoolee dana dal xel, waaye am na ci léeg-léeg yoo ci xool yoo xam ne boo ci xoolee dafay teey xel. Ci jamono yii ñu toll, wax ji bari woon na ci ginnaaw rek ci diggante kuréel gi, kuréelu magistrat yi, wax ju bari ci yoo xam ni dañ ne dañoo bëgg gën a moom seen bopp. Wax ju bari mu nekk ay débat interne ak waxtaanu biir, ndax xam ngeen ni njiitu réew mi moo jiite magistrat yi ci sunu doxeenu réew, waaye kuréelu magistrat yi ci jamono yi ci ginnaaw, kuy topp xabaar yi yu nekk gis na ni amoon na ay yëngu-yëngu ci biir ngir jàpp ni dañoo war a gën a moom seen bopp. Jàpp naa ni ñëpp xam nañ ni tamit amoon na ci kenn ci ñoom ci magistrat yi koo xam ne ci tekki woon na ndomb ak tànkam ci weer yi weesu, ndax nee na lim gis doyatu ko ba tax mu tekki ndomb ak tànkam, léegi mi ngi ci politique bi. Yaakaar naa ni xam ngeen comme niñ ko xamee ñu nit ni am na benn dogal buñ jëloon ci pencum ndawi réew mi, ñu di koy tudde loi bu parrainage bi. Biñ ko defee ba mu jàll, am na benn kilifa politique, kàngaam la ci politique gu réew mi, way politique gu réew mi, nekkoon na fi ilimaani jëwriñ ñi, amoon na fi jafe-jafe ak yoon, nekkoon na fi meeru dëkkam, ku ràññeeku la, yor na parti. Kooku bi wate bi kii bi dogal bi jàllee assemblée ci penc ndawi réew mi, daf ne moom du ko jàmbate biir Sénégal, du ko jàmbate ci pencu attekaayu Sénégal, maanaam def recours du ko fi defee, ndax daal donte attekat yi am na ci ñoo xam ne xam nañ ni ñoom jàmbaar lañ, waaye ñi ci ëpp dalut xelam, kon day dem CEDEAO. Jàpp ngeen ni loolu dal na xel ci koo xam ne da ngay laaj réew mi, nekkoon na fi candidat di laaj réew mi, te nekkaat fas na ko yéene nekkaat, te nekkoon na fi ilimaani jëwriñ ñi, nekkoon na fi meeru réew, meeru dëkkam, jiite parti, nga xam ne bu ko Yàlla naree dogal mën naa jiite réew mi ëllëg. Kooku dem ba wax wax ju mel nii nii amut xel mu dal ci aw ci atte barabu attekaayu réewam, kon du ko fa jàmbate, recours bi da koy defee CEDEAO. Loolu kuy xalaat ku nekk da nga jàpp ni tey na xel, ndax kooku doone umpale na doxeenu réew, doone xam na lépp ndax jiiteegut réew, waaye doone ne umpale na ko ndax amoon na jafe-jafe yoon, jiite na aw ab dëkkam, jiite na parti, nekk na fi premier ministre ak yeneen ak yeneen, takk fi ndombay tànk yi yu kawe. Kon xam na liy xew ci biir. Kooku bu waxee loolu ci biti, loolu dafay tey xel. Am keneen koo xam ne moom ci kàngami politique yi la moom it, waaye moom amul jaaruwaay yi ci jamono yii ci ginnaaw rek, moom daf ne sunu attekat yi réew, sunu attekat yi ay politiciens lañ. Xam nga loolu tamit dalut xel, te moom nee na fas naa yéene laaj réew mi. Ah, ndax Yàlla su fekkee ne Yàlla nar naa dogal mu yor réew mi dem ci loxoom, xëy na kon dana fex ba duutu nekk te ay politiciens. Waaye foofu li mu fi bëgg a wax rek mooy am na ci yoo xam ne boo ko xoolee di ko déglu di ko topp day teey xel, day teey xel. Ci lu tolloog 20 at yu tegal, yaakaar naa bu ma juumul 92 la, amoon na fi àttekat boo xam ne ci jamonoy élection wote nañ ba noppi, ñu dem ay fan mënuñoo génne dogal bi. Yaakaar naa yooyu ñi fi xaw a doon mag tuuti fii xam nañ ko, ba kooka dafa tekki ndomb ak tànkam moom. Mbir mi demaat tekkeeral bi yàggaat ba am ci ko ci xam ne beneen àttekat boo xam ne dañ koo faat. Yooyu yaakaar naa yéen a ngi koy fàttaliku. Yooyu dafay doy waar. Kon dafay baax thème yu mel nii, tomb yu mel nii ñu koy waxtaane saa bu jamono yu mel nii amee, ngir fàttali sunu mbokki sénégalais yi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu ñu nekk ci barabu attewukaay, ni foofa ñu nekk nañuy teewal Yàlla ci liggéey bi, waaye nañuy xam ni seen mbokki sénégalais yi la ñuy àtte, ci luñ àtte fii danañ ko àttewaat ëllëg. Teewul nag am na ci ay benn benn ci ñoom yoo xam ni ku leen tudd Ci xam démb réew mi, sa xel dana dal ci ni askan wi ba léegi am na fi ñu mat liñ doon. Am na ci àttekat boo xamante ni moo waxoon njiitul réew mi fi nekkoon, ki jiitu woon Ablaye Wade, moo ko waxoon ni ko Sénégalais yi dañoo sonn. Xam nga ne kooku mi ngi wax ci kàddu askan wi. Ba léegi fu nekk ni dañ koy tudd àttekat boobu. Yu mel noonu moo dal xel. Koo xam ne fi nga toog da ngay xam ne askan wi nga fi nekkal, doo nangu manipulation, doo nangu ñu lay defloo wala ñu lay waxloo loo xam ne dafay xajamal liggéey bi. Ci suñ Sénégal gi ñu ñépp a ko bokk. Maara day taali bu ci lu ci wërta xew-xewee rek ñu ñépp la loraange ji dikki. Kon saa bu wax jotee ñi jàpp ni war nañoo wax, war nañ cee wax. Ñàkk moom sa bopp ci àtte nag dafay jur ay conséquences, ay jeexit yu baree baree bare ciw askan. Am na réew yu tas moo leen looloo leen tas. Dafay tax àq yi sànku, dafay tax ak mbañeel nekk ci biir askan wi, enante. Dafay tax tamit nit ñi léegi duutuñ xalaata yóbbu mbir yi ci yoon, waaye lu xewati léegi benn ñu jéem a fayul seen bopp, wala ñu jéem a wat jëfandikoo ay relation, wala ñu jëfandikoo seen am-am wala seen tur wala seen barabu liggéeykaay wala nangam ngir am dëgg, te loolu baaxul. Yooyu dafay kii. Am na réew yoo xam ne looloo leen taal, dem ba keno bu mag, keno boobu nga xam ne moo téye réew mi, ci bokk ci keno yu ëpp doole ci yi koy téye, dem ba defatul liggéeyam, réew mi sëngay ñu. Te loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon atte bu maandu nag ban jeexit lay am, te mooy sunu tomb bu mujj bu ban jeexit bu fekkee ne atte ñi war a at ñi at ñi war a at ñi atte ñi ngi atte yoon, moom seen bopp am indépendance di ko def ni ñu ko war a defee, lan njariñ, yan jeexit lay am? Jeexit bu njëkk bi ci jëmm ji koy def mooy attekat bi ci boppam dana am xel mu dal ci li muy def, xam ne digganteem ak Yàlla warteefam def na ko ak lu ko nit mën a wax. Te bu la sa yëg-yëg yeddut rek, li ñuy wax sa xel, sa ngegenaay bu la yeddut rek, xamal ne yaa ngi ci jàmm. Waaye bis bu lay yedd du tàqale koog yow, dafay wuuteeg nit ñi di la yedd. Kon bu fekkee ne moom def na liggéeyam ni mu ko war a defee, dafay am xel mu dal, raaxatul baal. Dafay tamit day tax duñ ko en nit ñi duñ ko en, ndax ca na muy téye dossier bi, ci ni mu koy àttee, day mujj sax même ki amul dëgg dana nangu àtte bi. Waaye bu ci gisee dara lu téye di xelam rek, day tax buñ ko ëppee doole tamit ba àtte du tax mu nangu ko ci xolam, te loolu day tax mu en ko. Su fekkee ne nag mi ngi def liggéeyam ni mu ko war a defee, day tax eneel yooyu du ma ne du am, waaye dana néew. Su ko defee bu boobaa fu ko neex mën na ko dem ci biiram réewam, ndax fi la dëkk, ci doomu réew mi la, ca du laaj mu jël yenn matuwaay. Ndax am na yenn matuwaay yoo xam ne nit ñi koy jël daanaka dañoo wóoluwut seen bopp ci seenu njub ak seenu maandu te rek la. Waaye nit ñi kàccoore woon genn kàccoor gu toll ne di def yenn yi ci ku defut lu ko jar. Beneen bi ci des mooy taarix day des di tudd aw turam ba faaw, lu mu yàgg-yàgg danañ ni diw sàngam day mate woon na lim doon. Histoire day continuer di ko tudd ci ak njàmbaarteem, ci ak ñemeem, ci ak maanduteem, ci ak liggéeyal réewam ak aw askanam, waaye du liggéeyal kenn nit. Su ci dollee nag ni moom dafa gëm Yàlla, doon ab jullit, na rafet njort ni dana am tiyaaba Yàlla ju mag a mag a mag mag ëllëg, dana am tamit aljana. Te loolu Yàlla yonent bi moo ko wax, moo wax inna Allaha ma al qaadi ma lam yajur. Attekat bi, Yàlla mi ngi ànd ak attekat bi li feek jéngut, li feek jéngut Yàllaa ngi ànd ak moom, ànd ak moom ci suturaal ko, ci wërsëgal ko, ci aar ko. Fa ida Jaara tabarra'a minhu, saa bu jengee rek Yàlla génne ci loxoom. Te bu boobaa wa alzamahu sheytaana, seytaane mooy ñëw jël place bi. Kon kuy àtte ku nekk, benn nga ànd ak Yàlla ci boo jubalee mel ni nga war a mel, wala nga ñàkk jubal Yàlla génn ci loxoom, seytaane ñëw jël place bi. Te loolu seytaane moom ku nekk sa àndandoo ci sa liggéey, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waxaat ni tamit ni man talaba qadaa al muslimin xatta yanaalahu tumma halaba adluhu jawrahu Fa lahul janna. Képp koo xamante ne def nañ ko muy Yàlla dogal mu nekk àttekat ci pénc mi, di def liggéeyam ni mu waree ba ak maanduteem gën a not ak jengam, kooku Yàlla garantil na ko aljana. Loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, te loolu mooy njariñ lii wàcc ci kanam ki koy, ci kaw ki koy def ni ki jëm. Mu am nag yeneen njariñ yoo xam ni ci askan wi lay dellu si. Njariñ yi dellu ci askan wi yépp mooy ni day mujj askan yi dañuy wóolu seeni àttekat. Bokk na ci ay njariñam, dañuy mujj wóolu seeni àttekat. Ku ci am aw naqar du ko jéem a fañal boppam, waaye day dem fañ ko war a jàmbate mu jàmbate ko fa, ca xam ni danañ àtte dëgg. Loolu nag bu xasee ba am cim réew, mooy mën nañ caa yaakaar ak dal, mën nañ caa yaakaar ak dimbalante ak déggoo, mën nañ caa yaakaar ni mbañeel du fa bari ci seen biir, yor xalaatu fayantoo du fa bari, ndax xam nga ne am na ay nit ñu mate liñ doon ñu fi nekk, ca saa boo amee lu la naqar ci kooku mën a am tur bu mën a am, alal ju mën a am, fu mën a bokk, boo demee ci yoon, yoon mën na laa jox dëgg. Confiance googu saa bu amee ci askan, réew mi mi ngi ci yoon wu baax. Su ko defee nag bu boobaa sécurité day daal di am, kaaraange day daal di am. Ñi dëkkul ci réew mi sax dañuy sawar a ñëw ci réew mi, indi fi seen alal, indi fi seen am-am, ndax dañuy xam ne fii am na barabu attewukaay bu maandu, bu dëgër, bu samp. Kon ñun suñu jafe-jafe du jafe-jafe institution, waaye jafe-jafe jëmm la léeg-léeg. Ndax institution, barab bi loo ko ràbb, tëralin wu num rafet rafet, ci ki ko war a jëmmal matut lim doon, liggéey ba day des. Kon mbir yi ci jëmm yi la laataa muy nekk ci tëralin yi. Mbir yi ci jëmm yi la laataa muy nekk ci tëralin yi. Loolu nag bu amee cim réew, dal am fa, nit ñi am kóolute ak confiance ci seeni magistrat, day fay daal di tax sécurité am, développement day daal di yomb, ndax kenn ku ci nekk day daal di sawar a liggéey, kenn ku ne xam na ne sa àq dañ ci jot, ku la ko nar a xañ boo demee ci yoon mu delloo la ko. Su ko defee réew mi day daal di tege ci yoon, yoonu yokkute ak yoonu développement, muy lu ama am solo. Kon ngir tëj daal, dañuy wax ni daal àtte bu maandu te mel ni mu war a mel, sàmmonte ceeg li Yàlla santaane, séentu te rek feeñal dëgg ak tasaara ak maandute, munta ñàkk cim réew, munta ñàkk cim réew. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu wax na ni am réew mën nañoo ñàkk gëm Yàlla sax ca amuk yokkute dëgër jëm kanam ci kaw ak maandute am fa, waaye bu feesoon dell ak ñi way gëm Yàlla ca ak tooñ tasaaroo fa ñàkk maandute, duñ dem fenn. Kon nga gis ni Yàlla mbir mi aju ko rek ci gëm gëm gi, waaye ci jëf ak maandute, ndax maandute dafa doon lenn ci ay turam ak melokaanam, mu bëgg ñu jëmmal ko ci askan wi. Donte ña ko fay jëmmal gëmuñ ko sax, waaye du tey ci àdduna moom danañ fi am teraanga, danañ fi am jàmm, ndax maandute am na fa. Kon am réew donte gëmuñ Yàlla, bu fa maandute amee rek ak yokkute man faa am, waaye buñ gëmee Yàlla tamit ca maanduwuñ ak maandute amu fa, seenu dox du sori. Loolu Sëriñ Mbàkke Buso moo ko wax. Kon buñ bëggee suñu réew mi jàmm di fi sax, di fi gën di dëgër, ñi Yàlla dénk ndombay tànk yooyu nañ xam gëdd gi te nañ ci bàyyi xel Yàlla, ca xam ne luñ àtte fii ëllëg diis na ko àttewaat. Kon maa ngi dellu di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax, di jéggulu ci luñ fi wax te waruñ ko woon a wax, wala luñ wax te waroon ko wax waaye waxeen wa xaw a juunu. Li woon suñu yéene mooy weccanteeg yéen xalaat ci tomb bi ngir lu jëmale suñu réew kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke Niang ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne tey andiloon nga ñu ko, te mu jëmoon ci wàllu àtte ci lislaam ak ay jeexital yi mu mën a def ci askan wi. Yaakaar naa ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, ñi teewlu waxtaan wi yépp xam nañ solos waxtaan wi, te it xam nañ ne tomb la boo xam ne mënta ñàkk ñu koy waxtaane, ndax bokk na ci cëslaay yi nga xam ne mooy téye am réew te mooy tax ab société nekk ci dal. Ni nga ko waxee, bu ñu xoolee institution yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, muy banqaas yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, àtte benn banqaas la ca, te doon ca boo xam ne bu am solo gannaaw li ñuy wax Dogal wéyal ak dogal àtte benn bànqaas bu am solo la ca, muy exécutif ak législatif, waaye pouvoir judiciaire mooy bi nga xam ne nag mooy jëmmal nag ñaar ñee ba ñu mën a nekk ci dal ba mën a doxal. Kon lu am solo la. Bu dee ci lislaam itam ni nga ko waxee, fardu kifaaya la, mënta ñàkk am ñu ko taxawee, ndax day mbir moo xam ne bu ñu ko sàgganee dana mën a salfaañee nekkinu askan wi. Loolu itam di lu mat a bàyyi xel. Moo xam nag réewum jullit la wala réew mu dul jullit, rawatina nag réewum jullit, réew muy àttewoo ci lislaam, àtteb lislaam moo fa war a am, ndax àtteb lislaam wala mën nañoo wax ne sax alxuraan mi nga xam ne mooy dusturul muslimin, mooy constitution jullit ñi, mooy constitution bi nga xam ne moo gën a wér. Bokk na itam ci yenn banqaas yi nga xam ne mooy tax askan wi mën a nekk ci jàmm, ñu ngi ko leerale. Waaye itam leeral nga ne attekat boobu nga xam ne nag mooy atte, ginnaaw bi atte amee solo ba noppi, attekat boobu daa war a doon koo xam ne dafa am ay critères ñu war koo tànn. Tànnin waa tudd nga ca ne war naa doon ab jullit, bu dee réewum jullit war naa doon ab jullit boo xam ne day attewoo ci diine. Waaye itam war naa doon ku moom boppam, war naa doon as gor, waaye war naa itam doon ku moom boppam. Gannaaw bi mu nekkee ku majoor, ànd akum xelam, doon itam boroom xam-xam, li muy atte mu am ci xam-xam, waaye itam mu am li ñuy wax kafaa, maanaam liñ koy def loo fekk mu man ko am kafaa, moom la ñuy wax compétence. Mën na war naa am compétence ci li muy atte. Waaye itam wërta doon ko am benn laago ci jëmmam, moo xam laagob kàllaama la wax wala laagob dox wala yu mel noonu. Waaye itam war naa doon ku maandu, koo xam ne day tëddee njaaxaanaay, day atte rek ci li nga xam ne moom lañ ko tegal, maanaam texte yi mu tiim ci lay atte, du ca xool ma Sàmba, du ca xool ma Demba. Loolu nag yaakaar naa bu ñu ko waxtaanee ak li ñuy réclamer ci liberté justice, yaakaar naa indépendance justice li ñu koy réclamer, li ñu koy jàmbat ci réew mi bari na, te tudd na ko ci biir waxtaan wi. Kon delloo si waat tomb yu mel nii di ko waxtaanee dafay am solo. Cëslaay yi nga xam ne nag moom la atte war a am, tudd na ci yu bari, xam na waxtu yi moo xaw a xat. Mooy attekat bi war naa jàpp ne ak atte ci boppam ak jaamu Yàlla la, ndax mbiru askan wi la, te lépp loo xam ne service la boo xam ne day jëm ci askan wi, mën nañ ko jàppe ak jaamu Yàlla bu jaaree fa mu war a jaar, jaar ci maandute, tege ci yoon. Waaye itam attekat bi war bu mu sukkandiku ci xol yi, waaye war naa day sukkandiku ci zawahiri yi nga xam ne moo nekk ci kaw, yi feeñ ci kaw, yi mën a gis rek ci lay sukkandiku. Mu bàyyi xel itam ne dafa war a yamale, li ñuy wax égalité, daf ko war a bàyyi xel, yamale doomi buur bi ak doomi baadoola bi, yamale doomi boppam sax ak ki gën a suufe ci askan wi, ak saa yu ñëwee mu jox ko ko moom. Loolu itam am na ci solo. Mu wattandiku li ñuy wax ger ak seede lu dul dëgg, seede lu dul dëgg. Te junj na ko yu bare bare kaa yoo xam ne ñi ñu fi toog ñëpp xam nañ ko. Gis nañ ne bare na àtte yu rot yu bari yoo xamante ni xam na xëy na ka ko àtte sax teg na ko ci ay texte, waaye fa mu jaar procédure bi, maanaam fa mu jaar ba agsi fii, foofa la yëf yi dammee ci ay certificat médical ak yu bare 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 bare. Waaw, ay avocat yu ñuy jël ak ay certificat médical ak yu bare bare bare. Am na ci benn anecdote koo xam ne dafa def ak tooñ, ñu di ko wax ne ko yow tee ngaa dem jël avocat, waaye moom daf ne man non, man jël naa magistrat ba pare, jël naa magistrat. Xam nga am réew nag bu àggee foofu ba fi nit ki war a jëlee avocat, moom mu fay dem di fa jëlee ab magistrat wala ab procureur, bu boobaa maandute dana fa jeex. Waaye itam muy jiital defare diggante ñaar ñi ñuy atte balaa atte, mu jiital defare, loolu itam lu am solo la. Pour mu mën a maandu nag, attekat bi mën a maandu nag, am li ñuy wax indépendance, faw nag mu teg kan ci kanamam boroomam ci kanamam. Jamono bu ne dootul xool ka ko teg ca palaasu attekaay booba wala ña koy dig ay neexal wala ay poste, waaye na teg boroomam ci kanamam. Loolu mooy tax bu attee bu àggee mën a tëdd nelaw. Xakamta fa adalta nimta. Loolu lu ñu waxoon Seydina Omar, lu tax nga sañ a tëdd di nelaw bay xaran mooy da ngaa atte te teg ko ci maandute. Bari na attekat yoo xam ne danañ atte dara sax, waaye bu ñu tëddee du ñu nelaw, ndax xam nañ ne li ñu àtte teguñ ko ci fi mu war a tege. Seen conscience dana leen yeddaat. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, te tudd na ci ñaar Muy Seydina Omar ak Seydina Ali, ñoom ñaar ay modèle lañ ci atte bu maandu. Xam nga loolu mu nettali ci Seydina Omar, su fekkoon ne moom at ëttu attekaay booba maanduwut, kon dana firi atte ba, waaye daf koo xamal ne ko mukk, man duma ko firi, ndax kooka ba moom lañ fa teg muy atte te ci dëgg la ko teg, donte dëpp wut ak sama xalaat. Loolu mooy maandute. Waaye bu Seydina Ali bi gis nga ko, Seydina Ali nga xam ne moo jiite jullit ñi, mu ñëw ñi di ko àtte moom en personne ak keneen koo xam ne xëy na kenn la ci biir mbooloo mi, waaye teewul biñ ko àttee nangu dëgg ci moom, joxe ko itam da koo nangu, nekku fay xëccoo wala muy jéem a dàq àttekat ba wala mu koy tëkku naan ko dinaa la affecté ak dinaa la def nangam. Yooyu itam dafa mat a bàyyi xel, yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Nangu dëgg googu dafa am solo. Seydina Abubakar waxoon na ko: atiuni ma ata'tu llaha fiikum fa in asaytu llaha wa rasulahu fala ta'ata li alaykum. Waaye dégg nga itam mu ne ad daifu fiikum xawiyun indi xatta axusa lahu xaqahu wal xawiyu daifun indi xatta axusa minhu alxaqa. Na ngeen xam ne daal li feeg maa ngi fi nekk, képp ku ñuy néewal doole te teguñ ko ci dëgg, bu agsee man danaa àtte dëgg, jël àqam jox ko. Képp koo xam ne nag dafa am doole ba tax muy joggi ci kaw askan wi ci lu dul dëgg, bu ñëwee danaa nangu àq jooju delloo ko askan wi. Loolu mooy justice bu maandu. Kon jeexital yi mën a amit tudd na ci yu bari, mooy dal gi nga xam ne xel mu dal wala xol bu dal bi nga xam ne moom la àttekat bi am, nit ñi duñ ko jëppi te taarix du ko fàtte mukk. Tudd na fi ñu bari ñoo xamante ni tey taarix mi ngi leen di tudd, waaye itam dana tax aw askanam wóolu ko, aw askanam wóolu seeni àttekat. Bu ñu demee ba réew moo xam ne kenn wóolatul justice, kenn wóolatul justice, boo ne damay porter plainte, ñu ne ah da ngay yàq sa xaalis rek, boo demee daa doo am dëgg, doo doole moo mën dëgg. Baat boobu, baat yooyu buy tasaaroo ci am réew rek, boobu mooma réew mi ngi nasax, mi ngi nasax. Kon àtte bu maandu dana waral ab sakina, li ñuy wax ak dal am ci am réew. Mbokk yi, ku nekk xam na ne àtte bu jubut, xool leen li mu tas ci ay réew, li mu tasaare ci ay njaboot, li mu xañ nit alalam, li mu toroxal doomu aadama ba tekkeetul dara, te dara tegu ko lu dul atte bu maanduwut, atte bu maanduwut. Loolu nag di lu moto maytu loo xam ne askan wépp war nañoo jóg taxaw delluwaat ci njàngaleem lislaam, te xam ne nag fa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humu zalimun. Képp koo xam ne atte woowoo ci li Yàlla wàcce, xamal kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Kon sëriñ Cheikh, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci waxtaan wi jotal na fa tabarakallahu, di sant mboolem ñi ñu doon topp ci tasukaayu xabaar yi, muy télé yeeg rajo yeeg internet yépp, ñi ngi leen di sant. Di leen fàttali suñu jataayu suba, ni nga ko xamee woon ci programme bi am na tuuti soppeeku, ndax suba ñu ngi waroon waxtaane al adabu sulukiya ala daw in ji xadaa il xaaj, waroon cee ànd ak docteur Khadim Silla, waaye dañ koy weccoo ak thème bii ñuy wax thème 18eel bi lañ koy weccool suba, mooy am amraadul xulub araduha wa ilaajuha, maanaam feebari xol yi nu muy manifesté woo, nu muy mel ak nu ñu koy faje. Te Sëriñ Muntaxa Jatara tàmbali woon koy ci fan yi weesu, waroon war koo àggale, ñu war cee waxtaane li ñuy wax ngistal ak kañaan. Suba thème boobu la ñuy waxtaane, mooy wuutu thème bële. Kon suba amraadul xulub la ñuy waxtaane, araduha wa ilaajuha, jël ci alxasadu wa riya, ànd ci ak Sëriñ Muntaxa Jatara. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yëkkati foofu jotaay bi, di leen jox dig daje suba insha Allah ci waxtu wi.